Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi la ñuy ziar waaye di am mbégte saa su nekk. Spécial plateau Saint-Valentin la ñuy def tey fii ci Dakar Live TV, ndax Saint-Valentin nag fête des amoureux la, donte amour sax saa su nekk rek dañ koy def parce que amour amul bés, mais bu ñu xel day dem ci Saint-Valentin. Tey nag bésu Saint-Valentin bi ay dañuy def spécial plateau, dem bett benn nit ci këram koo xam ne kilifa la ci dëkk bi, nekk futur maire de Yoff, Moustapha Tall. Xamul ne sax waa Dakar Live dañuy ñëw, mais xool leen ma tey. Tey nag rouge laa def, ànd ak sama doomu ndey Sëñ Mbay. Ñu nar a def lu yéeme tey ci kër Moustapha Tall, ànd ak sama caméraman yi, dem xool nan lay dundee li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi moom ak soxnaam si. Gars yi dañuy dugg si biir, ñu dem xool ki nga xam ne mooy Moustapha Tall, mu ñu xool nan lay dundee li nga xam ne mooy Saint-Valentin. Plateau bi tey du yomb, dama say ànd ak gars yu bëree bëree bëri yi nga xam ne dañuy ñëw jàppale ñu ci mbir mi. Surprise lañ koy defal, ànd ak ay artistes, ànd ak li nga xam ne mooy waa Jot na Décor, ñu defal ñu décoration bu amul fenn. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek suñu njëlbeenu wax, plateau spécial la ñuy def Saint-Valentin, ñëw tey ci kër Moustapha Tall. Dañ ko nar a bett, ñu ngi nii ci buntu kër gi, dañuy dugg bett ko ak njabootam, xool nan lay dundee li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi. Spécial plateau Saint-Valentin fii ci Dakar Live TV. Sama jinne yi, topp leen ma. Salaamaaleykum. Gars yi, yéen si jàmm? Waa gars yi, gis neen ni lay dundee li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi. Ah waaw, mais PDG, ah ni ngay dundee affaire bi? Ah yow saa jox ma affaire bi ma rey saa waay, jox ma ko, jox ma ma rey ko. Yow saa daal ni nga mën a dundee daal li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi quoi. Boo ko jox ma beneen micro bi, jox ma beneen micro bi. Mais yow moo PDG, indil affaire bi ñu reyante yow le temps ñuy waxtaan yow maag yow. Lu toll ni Saint-Valentin, yow nit ñi di xool nii jógeeg seen soxna yi, yow ngay play. Mais xanaa play sa natu la.
Waaw, moom mooy sama nattu quoi.
Ah.
Depuis ma nekk xale, play 1 ba play bi, play ban la, play 4.
Play 4, waaw.
Ba play 5 maa ngi si.
Macha Allah.
Waaye.
Macha Allah. Saa mbaa doo teg tournoi play sax. Tey sama futur maire de Yoff bi.
Chaque jour tournoi la ñuy def.
Mais li xam nañu def, dama lay rey benn 2 minutes le temps may dugganteeg yow, parce que dañ laa nar a bett, plateau spécial lañ lay defal tey fii nii.
Ok.
Xam naa nag yëgoo ko, ñu ngi ànd ak artistes yi, ànd ak suñuy partenaire. Tey sa kër ji day mel ni ba yàlla xuja bajaan bi. Waaw, bu yeboo nga jàpp loolu. Xaar ma dóor la, xaar ma dóor la, indi ñu dem. Ah man nag wax rek laa mën de, mënuma leneen, mais il faut mu dugg. Mais sa waay, sa waay gañe nga ma, sa waay. Sa waay daal, sa waay daal gañe nga ma quoi. Mais sa waay, ziar naa la comme ni ma la ko waxee léegi rek, Ndioba.
Yeah, delloo ziar.
Nga dund Saint-Valentin bi?
Waaw, maa ngi koy.
Ah macha Allah. Mais sa waay, ñu ngi dugg sa kër fekk la nga nekk en famille, ah macha Allah. Comme ni ma la ko waxee léegi rek sama njëlbeenu wax, tey dañ laa bett waa Dakar Live TV, xool li ngay dundee li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi. Waaw, mais ana soxna si?
Waaw, moom nag dafa nekkoon ci biir.
Day waajal affaire yi quoi.
Waaw, di Noonu, waaw.
ñoom ginaar ak ñoom pojo. Mais futur maire de Yoff, ñu ngi la fekk macha Allah, nga nekk di def li nga xam ne mooy PlayStation. Nan ngay dundee li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi tey nag?
Saint-Valentin bi nu ma koy dundee mooy toog ak samay xarit. Def relax. Xam nga. Waaw, waxtaan.
Macha Allah, macha Allah, ka fooree. Xam naa nag li ñu la nar a defal tey, mosoo ko dund si sa àdduna. Waaw, plateau spécial lañ la nar a defal. Xaw ma nag nooy, xaw ma da ngay dem génne sa waxande yére yu bees yi nga solul, mais jàppal ni tey dañuy def benn plateau bu mag a mag, waxtaanee ci li nga xam ne mooy mbégeel, waaye waxtaanee say jaar-jaar, waxtaanee say ambition, parce que dégg nañ ne da nga bëgg jël li nga xam ne mooy mairie Yoff, te am nga yeneen ambition fii ci Sénégal. Mais est-ce que xam nga tey sa kër gi waa Jot na Décor dañuy defar fii, indi artistes yi, lépp lañ fiy def. Sa waay, demal solo ji te ñëw. Demal ñëw.
Amul benn.
Tey du yomb.
Ok.
Acca acca. Gars yi, comme ni ngi leen ko waxee rek, sa waay day dem solu ñëw, man tamit ma dem changer ñëw, parce que waa MDS collection ñoo ma solal tey lu yéeme. Moom tamit day dem solu ñëw ànd ak waa gàngooram, ñu def nag spécial plateau. Ah waa Jot na Décor dinañ defar fii décor bi, mais artistes yi lu ci mel dina ñëw Talla Jasaaga, ñu def spécial plateau Saint-Valentin, mbëggeel la ñuy waxtaanee. Oh ñu dem. Waaw, mu ngi nii ak madame. Ah gis ngeen affaire bi, spécial Saint-Valentin la, mais tey nag dina génn parce que dañuy def spécial plateau, nga sanc ba ne muut ànd ak jëkkër ñëw toog ñu waxtaanee mbégeel. Non, da nga koy def, da nga koy def, da ngay ñëw ci plateau bi de, xam nga loolu. Waaw, kon jeex na, jeex na. Kon.
Min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Cheikh internaute Dakar Live, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi tudd Fatou Kiné Aïdara. Tey mu ñëwoon fii nag, ñu waroon def benn Saint-Valentin, muy la fête des amoureux. Ñu ñëwoon nag joxe suñu participation, comme ñu ne ak Dakar Live ay partenaires lañu. Sama structure tudd Jotna Décoration, may def lépp lu nga xam ne ça touche décoration. Am structure boo nga xam ne tamit dafa tudd Jotna Hijab. Foofu boobu tamit ça touche lépp lu nga xam ni day def ci hijab. Macha Allah, boobu ba léegi partenariat bi ñu koy doxal te dara ñaawul aussi. Di nuyu, di leen nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sama càmmin mi nga xam ni moom mooy Papa Ndene, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo ma doon jàppale tamit ci liggéey bi, di nuyu caméraman sëñ Boubacar aussi, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñi ma doon jàppale bu baax a baax, parce que jigéen lañu te xam ngeen ni liggéey jigéen moom yombul. Moo tax te dañoo nekk ci entrepreneuriat féminin, moo tax ñu nekk di góorgóorlu, ndax nit ki ci lu mu nekk rek war naa mën a góorgóorlu, surtout ngay jigéen, parce que defe naa ni jigéen moom waru toog rek croiser les bras di xaar quoi que ce soit di jóge fenn di ñëw. Da nga war a góorgóorlu, ñafe, liggéey. Kon damay woo sama mbokku jigéen yëpp, di leen lancer appel ñu ñëw jéem a xool lu nga xam ne suñ ko defee dina jëm kanam ci, dina leen indi avancement si ñoom, indi avancement aussi ci dëkk bi, parce que lu ñu mën a wax rek, liggéey moom yomb na, yombul, mais kenn ku nekk ci li ngay nekk rek yaay def sa création ba dara fekk la si. Te dañ naan Olof Njaay danaan teppi tepp moo gën yuréet. Moo tax ñu war a góorgóorlu, jéem a liggéey, parce que liggéey moo gën lépp. Te suñu xoolee suñu référence di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, da daan liggéey, soxna Khadija aussi da daan liggéey. Kon loolu moo waral tey ñu liggéey, créer suñu petite entreprise di Jotna Décoration. Ci la ñu amee partenariat ak waa Dakar Live. Di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal Yàlla aussi partenariat bi mu dem fu sore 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 sore, ñu leen di tudd fu nekk ñoom it, ba ñu am télé bu nga xam ni bu c'est au niveau international, incha Allahu rabbi, ñu ànd ci ak Jotna Décoration, macha Allah. Sama numéro téléphone nag, ku ma bëgg a contacter, c'est 77 663 39 34. Sama adresse di S4 Urban, incha Allahu rabbi. Je vous remercie.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo safoo baatu xol bi Dakar Live TV. Tey nag nekk bésu mbégeel, bés bi nga xam ne saa su nekk Sénégal nit ñi dañ ciy bàyyi xel, waaye àdduna wërngal këpp. Bu ñu ne Saint-Valentin rek, xel bi day dem si ñaar ñi nga xam ne ñoo bëggante, jëkkër ak jabar, waaye ñaar ñi nga xam ne dañuy waajal li nga xam ne mooy seen ngoro, jëkkër ak jabar. Tey nag ñu nar a waxtaanee li nga xam ne mooy Saint-Valentin, donte chaque jour dañuy waxtaanee mbégeel, jëkkër ak jabar di ko waxtaanee, waaye ki nga xam ne moo nekk ci xalem bi di ko waxtaanee. Mais tey lu ñu nar a def dafa yéeme, ndax fii Dakar Live TV, nee naa leen lépp fii lay xewee, parce que ñun bokku ñoo yeneen gars yi. Ñun saa su nekk rek dañuy innover. Ah, bu ngeen gisee li nga xam ne moo nekk décor bi, da ngeen di bég. Man xaw moo ne lii am na fi. La ilaha illallah, Jotna Décoration nag moo def lii yëpp. Ah, tey ñu nar a waxtaanee Saint-Valentin, 14 février nag nekk bésu mbégeel. Comme ni ko woykat bi waxee woon rek, Saint-Valentin, Saint-Valentin bés la bi nga xam ne moom lañ jagleel ñaar ñu bëggante. Mais nag du ma si wét benn yoon ci sama plateau, parce que dama si am ay invité, waaye am si ay partenaires yoo xam ne ànd naa seeg ñoom. Bu ngeen gisee lii nag, parce que aw ma ku ma àndal moo tax, ndeysaan, ay goren. Mais nag bon, danañ ko gérer quoi, dinañ ko gérer de toute façon. Comme ni mu leen ko waxee rek, tey moom bésu mbégeel la. Donc seen doom, seen xarit, Saalum Saalum bi, ki nga xam ne nee naa la bu toogee rek ñëpp xool ko di bég si moom, borom Kaolack. Tey nag moo jàkkaarloo gars yi fii ci Dakar Live TV, ñu nar a waxtaanee li nga xam ne mooy Saint-Valentin. Am gan gu màgg, koo xam ne kenn du ko naatable fii ci Sénégal, waaye rawatina Dakar. Mais boo demee ca Yoff, Touba, Moustapha Tall mi nga xam ne nee naa la moom boo xam bëriwul, léppam day def. Waaye am nañ yeneen invité surprise yoo xam ne aussi ñu ngi fi tey, ñu nar a waxtaan li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi. Artistes yi aussi dinañ ñëw, waaye tamit di remercier sama équipe technique bi. Gars yi, gis naa nuñ jàppe ci mbir mi. Boo xoolee décoration bi nga xam ne Dakar Live dëgg.
Nga xam ne moo nekk suñu plateau te mbir mi dafa neex, dafa ala doome. Gis ngeen li ma sanc lii yëpp, dinañ ko waxtaanee tey. Tey damaa leer nañi, maa ngi mel ni ku jigee Kaaba ga, macha Allah. Xanaa li may def rek mooy gars yi ñu dalal suñu invité bi nga xam ne tey moom lañ invité fii ci spécial plateau. Ñu def nag li nga xam ne moo nekk suñu Saint-Valentin. Bu fekkee rési gars yi suñu invité bi pare na rek, après ñu dem jëli ko, ñu waxtaan ak moom le temps ñeneen ñi aussi tamit di ñëwaa. Suñu invité bi, comme ni ma leen ko waxee, Moustapha Tall lay wuyoo, borom mouvement bi nga xam ne nee naa la saa su nekk mu ngi jéem a def lu baax biir Yoff. Waaye dinañ waxtaanee moom li nga xam ne mooy mbëggeel la, nu mu koy dundee ak jabaram, waaye nu mu koy dundee ak famem, nu mu koy dundee ak ay xaritam. Parce que tamit mbëggeel du kese kese rek diggante jabar ak jëkkër, waaye tamit sa famille, say xarit si lañ bokk. Waaye nag bésu tey jii nag moo ci raw. Acca, ñu dem jëli nag ki nga xam ne mooy Moustapha Tall, mbokk yi, comme nu mu leen ko waxee. Ah donc gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu dem jëli suñu invité, ah, Moustapha Tall, borom mouvement bi nga xam ne nee naa la macha Allah, ñu ngi def liggéey bu am solo fii ci Dakar, waaye Yoff ak lu ko wër aussi ñu ngi fa def liggéey bu am solo. Nu ñuy def rek, dañ koy dalal tey fii ci Dakar Live TV. Dinañ bëri ay invité yu màgg màgg, macha Allah, parce que gars yi waajal nañ ko te Saint-Valentin bi dañ ko jagleel Sénégalais yi, rawatina Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo nekk Sine Saloum, àdduna wërngal këpp. Dakar Live la ñuy seetaan parce que Saint-Valentin la ñuy wax, 14 février. Gars yi dañuy bëggante yi, ñi nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi bëgg a waneel seen mbëggeel ci ñi nga xam ne moom lañ dëkkal. Mais nag comme mbas mi moo tax mënuñu def lenn lu rek toog def benn plateau boo xam ne da ngeen di toog seen kër di ñu seetaan, ndax fii rek la, amul feneen. Bu ko defee nag ñu dalal suñu invité. Xam naa léegi mu pare parce que waa régie ñoom macha Allah ay jinne lañ, Bokar, Ibou, gars yi ku lim da ngay juum. Saa su nekk rek ñu ngi bëggale. Gis ngeen fii jot na décoration nag moo ko def, muy Fatou Kiné Aïdara, sama sërif bi cëm, kenn du moom. Waaye li ma sol nag, nee naa leen ci kanam dinaa leen wax kan moo ma ko ñëwal, te tey sax dina ñëw toog ci plateau bi ngeen gis ko. Waaye tamit wéetuma benn yoon ci plateau yi, ndax saa su nekk rek bu ma commencé rek dañ naan ma: "Paco, lan nga bëgg a sol tey? Paco, lan nga bëgg a def tey?" Dem naa fu nekk tey, waa Yoff jàpp nañ si, waa benn tali yi, waa Kaolack yi sax dañoo woote téléphone ne xoolal Orange Money beeg Wave bi cey maa mun a wayaan. Waaye nag bés bee ko laaj, ah, bés bee ko laaj. De toute façon invité bi su fekkee pare na rek, ñu dalal ko nag, waxtaanee li nga xam ne tey mooy suñu Saint-Valentin bi. Waaw, su ma juumul mooy ñëw nii cëm. Gars yi, ñu dalal suñu invité Moustapha Tall, futur maire de Yoff, sama xarit, sama doomu ndey. Waaw, mais.
Ça va.
Siyaar naa la waay.
Paco.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Lépp tawfeex?
Ça va, ñu ngi si jàmm.
Mbaa yaa ngi koy dund?
Waaw, ñu ngi koy dund, alhamdulilah.
Mais sa waay yére bi rafet na de, ah.
Ah, merci, merci.
Lépp tawfeex?
Ça va bien.
Mais ba am bàyyi la nga nuyoo Sénégalais.
Ça va bien, Paco, di nuyu waa Dakar Live, ñëpp ñu ñuy seetaan, di nuyu tamit sama famille, samay xarit, samay dëkkandoo. Particulièrement waa Yoff ak Touba.
Macha Allah.
Ak di béggee tamit suma mouvement jàppoo suqali sunu Yoff, di béggee tamit sama jabar Xadilo ak sama yaay.
Macha Allah, macha Allah. Mais DG, le fait ñu bett la, fekk la ngay play bésu Saint-Valentin, nan la mbir mi def waa Dakar Live ñëw bett la te tàggoowuñu?
Waaw, man moom xam nga ku ma xam-xam xam ne dama bëgg fun. Dama bëgg tamit foo kafre ànd ak samay xarit. Man loolu moo nekk samay lu ma ëpp lu may def daal.
Muy li nga ëpp lu def mooy play bi quoi, toog di play ak say gaañ.
Ak samay
Parce que ñu ngi la fekk yaa ngi nekk en famille quoi.
Waaw, su ma liggéeyul maa ngi si play bi, su ma demul fenn tamit maa ngi si play bi, su ma nekkul tamit si yenn rendez-vous yi tamit maa ngi si play bi, xam nga, waaw.
Mais attends, lu toll ni Saint-Valentin, ñu bett la, defal la décoration bu ñaay yaa bi, peut-être mun nañu mu ngi soog a am si sa dund. Soxna si fekk nañ ko fi tamit. Mais waroon nañ fekk leneen loo xam ne tamit yaa ngi koy wàcc Saint-Valentin, wala loolu après surprise lay doon kon?
Waaye dëgg la, dëgg la, mais xam nga man moom ku ma xam-xam ne dama discret.
Macha Allah.
Lépp lu may dund discrétion la et tout, xam nga. Te it comme que yéen moom da ngeen a yàgg ak man, nekk samay nit.
Waaye démb la tey soog a ñëw.
Waaye démb la tey soog a ñëw, du ngeen nekk si dara te man du ma si bokk. Moo tax bu ngeen ñëwee ma ubbi leen samay porte.
Macha Allah.
Ñu mën a def lii quoi.
Macha Allah, macha Allah. Moustapha, xam naa dañuy dugg nag ci waxtaan bi. Donte Sénégalais yi xam nañ la, waaye comme ni ko français bi di waxee rek, la répétition est pédagogique. Day baax ñu xam nit ki fan la jógee, fan la bokk ak fan la bàyyeekoo. Tey dama bëggoon nga defal ma sa biographie ci benn résumé bu gàtt, Sénégalais yi xam kan mooy Moustapha Tall.
Waaw, dëgg la Paco. Moustapha Tall benn jeune activiste la, benn xale bu nga xam ne dafa yàgg ambitieux. Bu may nekk xale, nekk primaire, dama yàgg bëgg ay affaire jiite, ay diriger. Esprit leader ma sa nekk sama bopp. Fépp fu may fréquenter, man loolu laay incarné. Tey Dañu war a gëm suñu bopp. Ñun dañu war a am lii, dañu war a def lii, dañu war a toll fii. Man loolu moo mas a nekk si man. Mësuma nekk tamit nit ku nga xam ne damay topp si ginnaaw nit tamit, bëgg lu neex nit ki ba duma ko wax dëgg. Xam nga, dama nekk nit ku nga xam ne lépp lu may def wala lépp lu nga xam ne man nekk naa si man, dafay nekk lu dëggu ak lu nga xam ne tey jii lii kat suñ ko defee dinañ am sunu liberté.
Waay.
Waaw.
Bañkat nga quoi, mais ci bañ bi ci yar nga koy def.
Ci yar laa koy def.
Mais aussi da nga koy def ci yëfu esprit de leadership.
Oui, dëgg la.
Parce que c'est très important nga wax foofu, parce que mun nga nekk leader mais pas chef de groupe, parce que chef de groupe ak leader bokkul.
Bokkul.
Chef de groupe day mbëkk rek, mooy li xew Sénégal fu mu nii. C'est très important li ngay wax noonu.
Dëgg la.
Yaa ngi koy wax mooy sa jaar-jaar, macha Allah, jàng nga, suñu borom dimbale la, xam nga, de Touba à Dakar. Mais Moustapha, man amour bi nga am ci yenn xale yi, loolu da nga koy dundee ba nga nekkee xale wala nu mu demee noonu? Parce que yaa ngi wax sa biographie, da nga nekk koo xam ku simple nga, mais gis naa nga am benn amour ci xale yi.
Waaye dëgg la, parce que man moom nu ñu yaree la quoi. Parce que dañu nekkoon ak góor gu nga xam ne tam ñu yar si taalibe, yar ñu tamit si képp koo gis def ko comme sa bopp. Parce que tey lu ñuy wax rek, xale baax na, mag baax na.
Baax na, dëgg la.
Parce que tey xale yi ñooy avenir u ëllëg. Te nit moom amul dara lu dul nit. Alalu àdduna dafay jeex.
Dëgg la.
Lépp dafay jeex. Mais bala ngay xam ne nit moo am solo, nga nekk si ay jafe-jafe.
Effectivement.
Te it man bu may nekk xale, dama doon ànd ak samay xarit. Muy metti ñuy muñ, ñuy bokkandoo benn kaasu café, bokkandoo benn kaasu ataaya. Xam nga, di ko dundandoo, ñuy gis nag loolu noonu mu metti trop. Bu ñu demee nag ba Yàlla am lu ñu wërsëgale lu tuuti tuuti tuuti, dinañ tourner nag bokk kook suñuy xarit, suñuy am di jàmm, suñuy nit, parce que bu muy metti ñun ak ñoom la woon. Xam nga, bu mu neex rek ñu fàtte tamit démb.
Waay. Waay, c'est très important.
Jar na sóoraale ko.
Te loolu tamit lu koy firnde mooy ba ñu ñëwee sa kër, fekk nañ say xarit yi nga doon àndal démb moom ngay àndal tey. Moustapha, lan moo nekk sa secret nga jege say xarit, jege sa famille, jege say waajur?
Non, loolu xëy na mayu Yàlla la, parce que tey mën naa ne du suma jàmbaar, parce que jàmbaar amul, ku ñu dimbali moo am. Xëy na Yàlla moo ma baaxee loolu, mais nekkul man la. Parce que tey nit ku nekk bu sañoon dina am nu mu mel.
Dëgg la.
Mais Yàlla bu si àndul du demee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp loo mën di mel rek, Yàlla moo ko def si yow. Xëy na nag Yàlla moo def loolu si man ba tax ma jege samay xarit.
Macha Allah.
Kóllëre googu nekk si man, mais xëy na du sama jàmbaar. Parce que ku sañoon dina am kóllëre.
Macha Allah.
Parce que nit soo amee kóllëre rek, lépp loo yootu da nga koy
Waaw, day kii, parce que yëg-yëg mooy doomu aadama.
yëg-yëg moo ëpp solo. Te loolu noonu Yàlla moo koy def si doomu aadama.
Waay waay.
Nga am yëg-yëg, bëgg nit. Waaw. Man parfois damay toog sax, sama yenn nit di ma wax naa ma: "Non, yow lu ngay def nii, nit ñi dañu foog ne da nga dof, sa baax gi ba ainsi de suite."
Macha Allah.
Ma ne leen man nu ma mel nii, choisir wu ma sama bopp pour ma mel nii. Yàlla moo tax moo ko def.
Moo ko def. Waaye te da nga koy sante Yàlla.
Pour ma mel nii ma mel. Dama koy sante
Parce que li nga am ni tey, am na milliardaire wala koo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko te amul lii. Boo demee këram day tëju saa su nekk. Te mu ngi bëgg nit ñi di ko jege si. Mais nag Moustapha, tey bésu Saint-Valentin la. Te bu ñu waxee Saint-Valentin, dañuy wax bés bi nga xam ne moom lañ jagleel ñuy bëggante. Àdduna wërngal këpp ñëpp a koy feete. Donte mbégeel saa su nekk ñi nga xam ne dañoo bëggante amuñ ci bés. Waaye nag tey da cee raw. Ndax moo tax nga def sa ñuul bi, macha Allah, dóor ci sa yi xonq ba ku la gis ne waaw, Moustapha moom ku ko sañsel. Waaye nag madame tamit aussi tamit mu ngi ci kër gi. Xamuñ nag lu tax tey moom du génn, waaye dina génn force, parce que dinaa ko wane fii tey, parce que bésu Saint-Valentin la te 14 février bi day baax ñu xam kan mooy madame Tall. Ndax yow doo ko ndaw ci Sénégal. Comme ni mu koy waxee saa su nekk di la ko tooñee rek, mooy ndaw nga ci at waaye doo ndaw ci jëf ak ci comportement. Mais nag xam naa balaa ñoo continuer suñu waxtaan, comme dañoo bëri ay invité tey, dañuy dalal benn couple muy monsieur Lo ak madame Lo. Ñoom tamit ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom, après ñu xool nag nu ñu continuer suñu waxtaan. Yow tamit nga dalal leen, comme tey sa kër lañ ñëw. Gis nga mbir mi. Ah, donc Rési, buñ mënee dalal suñuy invité aussi ñu ñëw ñu waxtaan. Ah waaw, chem ah monsieur Lo waay, Moussa daal moom daal saa su nekk rek ak fu muy génne ah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sama gars yi, nuyu leen ñu suñu sëriñ bi mu ngi noonu. Moussa moom, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Acca gars yi, toog leen noonu, toogal nga jël benn micro Moussa. Sama téer bu ñaawul bi, macha Allah. Ana madame Lo, Lo Ndaame Siré. Chet, macha Allah, macha Allah, affaire yi rafet na lool ah, sañse ngeen de.
Taalal leen ma micro yi, taalal leen ma micro yi, taalal boobu noonu. Acca, mu ngi tàkki ak sa taalal ma ko. Waaw, taalal boobu, waaw, c'est bon, baax na. Ah, monsieur Lo, ziar naa la waay, yaa ngi si jàmm? Nii daal nga def si Saint-Valentin bi, macha Allah. Mais bàyyi ma bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoo safoo Dakar Live TV yaag madame. Le temps aussi ngay nuyu sama waay ji Moustapha Tall, borom mouvement bu mag bi. Acca.
Salaamaaleykum Paco. Salaamaaleykum monsieur le maire. Ñu ngi nuyu ñëpp di wax.
Acca, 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 acca. Moustapha Tall la tudd, mun nga ko nuyu. Ah, sa waay dama mel ni nekkoo tey de. Saint-Valentin rek dafa rëy, macha Allah, c'est normal, mais dañ lay comprendre parce que musuñ musoo peut-être musoo xalaat ne dinañ la invité yaag sa jabar ngeen ñëw toog, mais comprendre ñu rek, Saint-Valentin la. Acca, nuyul Sénégalais yi, nuyul Sénégalais yi.
Sénégalais ñu ngi nuyu ñëpp.
Waaw, acca, teel sa micro nga kii logo bi, gars yi xam ne Dakar Live la xewee, day baax, waaw.
Waaw, instant yi moom mooy loolu, xam nga bis bi moo màgg ci ñun moo tax.
Ndeysaan.
Instant yi dañu xaw a réer tuuti, mais instant yi moom ziar nañ ñëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu monsieur le maire. Di wax décoration bi lañu fekk ni naaj na trop.
Macha Allah.
Di wax ñu bàyyi madame mu nuyoo rek.
Waaye madame Lo, soxna si, nuyul.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu monsieur le maire mi fi toog, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi.
Merci beaucoup.
Waaw, man moom maay madame Lo.
Ah, yaay madame Lo.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga tey dinaa leen laaj laaj yu garaaw ba dinaa leen sax ne leen fóonante leen ci biir plateau. Saint-Valentin la ñu wax. Ah, voilà. Moussa, li nga sol rafet na trop. Xanaa li may def mooy, monsieur le maire, ba ma bàyyi la nga ziar gars yi, le temps la ñu posé samay question.
Waaw Moussa, ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di rafet tamit teewaay bi parce que lii dafa rafet. Parce que ñun ñëpp ay xale lañ.
Dëgg la, dëgg la.
On est des jeunes, xam nga.
Dëgg la.
Il faut ñuy def yëfu nit kuy dund. Te lii nii yëfu nit kuy dund la.
Ci live la bokk.
Te initiative bi dafa nice bu waa Dakar Live teg.
Dëgg la, dëgg la.
Tamit ak sa soxna tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di ko jox tamit wàccuwaayam. Di leen wax ni bienvenue, welcome to.
Moom kaana la nag.
Non, kaana la.
Xam naa ne moom bés bu jëlee Yoff moom, xam naa lu dinañ ci waxtaanee. Bu boobaa Yoff moom day changé parce que moom américain la. Moom lépp ci tàng-tàng la koy def. Ah, monsieur le maire, kii nag mooy Moussa. Li nga gis ni mu sol nii yëpp moo ko ñaw. Donte Saint-Valentin bi tax ñu invité ko, mais balaa ñoo dem ci Saint-Valentin bi, dañuy waxtaanee ci li nga xam ne moom lay def nii. Ah, gis nga lii yëpp moo ko ñaw, li ma sol sax moo ko ñaw. Mu nekk ndaw bu am fulla, am jom, am fayda, te sa saa su nekk rek mu ngi jéem di teg. Am na ay ponk yu bëri nekk ci réew mi moo leen ñawal te kenn xamu ko. Moussa, lan moo la dugal ci mbiru ñaw?
Ñaw amour la rek. Waaw, dañ ko bëgg daal. Te xamul dara tamit, boo koy def te bëggoo ko, du la mën a apporter dara daal.
Dëgg la.
Il faut que nga bëgg ko nag, gëm ko. Comme monsieur le maire ni mu bëggee yor Yoff, gëm-gëm la rek.
Dëgg la.
Affaire il faut que nga gëm ko daal.
Jégal micro bi.
Il faut que nga gëm ko. Soo ko gëmee moom, gëm naa ne suñu borom mën na la ci dimbali. Instant yi nag liggéeyaguñ dara, dañuy foo nii rek.
Dëgg la, man xam naa si dara.
Commencé gu ma de.
Man kay xam naa ne moom di nga ñëw ba ñëw biir palais.
Commencé gu ma, dañuy foo nii rek. Dañuy foo rek, mais affaire bi daal dañ ko bëgg trop.
Waaye.
Nekk ci di góorgóorlu chaque jour, ñu nekk ci, waaw, di jaayante daal.
Waxal loo mën a wax, wax ko de sax, waaye moom mooy borom décanté situation.
Non, amul problème.
Xam nga loxo ci poos.
Xam naa loxo ci poos.
Sàcc ko, demul lebi ko. Moo ko moomal boppam, moo ko liggéeyal boppam, Yàlla bu la cat.
Booboo baax.
Waaw, demal.
Boobu moo baax. Xam nga tamit nit booy liggéey da ngay am fulla, am fayda, ba pare gëm li ngay def. Ndax am na benn jour ma wax la ne la réew jeune moo koy yor. Ndax dëgg la, mag ñi ak nu mun demee rek dañuy dem, ñun jeunes yi ñuy ñëw. Kon yaakaar naa ak lu mun di metti metti, ñun ñëpp ci am. Ba ci yéen.
Macha Allah.
Ak seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey.
Macha Allah.
Il faut que maanaam gëm-gëm la rek. Fii ngeen agsi nii tey, gëm-gëm moo ko waral.
Macha Allah.
Kon dañ leen wax yéen tamit gàcce ngalaama, ca kaw ca kanam, incha Allah, suñu borom ñu ñaanal leen mu yokk lépp.
Macha Allah, macha Allah. Yaa ngi koy wax léegi, amour moo la ci dugal, nga bëgg ñaw bi. Waaye tamit rési bu ngeen mënee indi luñ naan, ñu naan ko, parce que mar naa lool te damaa war a naan lu am suukar tey, du ma naan ndox de. Waaw, te xam nga, macha Allah, yaa amour moo la ci dugal, te Moustapha moom nekk na koo xam ne aussi day jàppale ndaw yëpp, te tey dinaa la booleeg moom nga xam ko nag.
Waaw, incha Allah.
Ndax man ku may ñawal moo war a ñawal Moustapha, donte am na ñu koy ñawal, waaye yow mooy loolu. Mais léegi nag, comme Saint-Valentin la ñu nekk te bésu mbégeel la, xam naa ne yaag madame saa su nekk yéen a ngi koy dund. Madame, yow laay laaj question bi avant ma ñëw si Moussa. Nan ngeen def ba xamante?
Waaw, nu ñu def ba xamante nag, c'est simple, c'est très simple. Suñu kër lañ xamante, Grand Dakar. Mun naa ne dama daan xëy di jàngi. Su ma xëyee 8 heures ma fekk ko ci suuf. Moom muy waajal dem liggéey.
Dañ daan waxtaan nii rek, après dem par la suite. Xam nga, ñu dem ba miinante et tout. Waxtaan après comme ñoo bokk kër. Après si la jël sama numéro. Xam nga, ñuy déggante, waxtaan. Ma gis que ne góor gu baax la.
Merci.
Góor gu am jom. Góor gu am diine en plus. Respecté ko lool. Waaw, moo tax ma naw ko ci, gis ko ci noonu, bëgg ko. Ma nekk ak moom ba Yàlla def heure bii ñu nekk nii ba mën a toog fii ci plateau bi tey.
Ndeysaan.
Waaw, jàkkaarloo ak yéen Wax, macha Allah.
Jàkkaarloo. Donc yow, su ma la déggee bu baax daal, moom mooy sa comprimé quoi.
Voilà.
Mais seen premier jour gisante, saa waay mbaa jëndul glace?
Tiitoon na nag, tiitoon na trop.
Naan sama yaay moo wax ma jël sa numéro pour en cas, Ndax comme dëkkandoo lañ, ah monsieur le maire, comme yow ni nga ko defee, xam naa yow tamit dina ñëw si yow ah.
Loolu nekk ci moom. Loolu li nekk ci moom moo fort nag, moo tax il faut que da ngay jënd glace.
Waaw.
Boo koy gis rek di nga jënd glace.
Ok.
Macha Allah daal.
Macha Allah, la fait ngeen gisante, bëggante, ngeen ni sëy bëri na coow, mais Saint-Valentin bi tey nag ngeen ko dundee yéen ñaar?
Waaw, dañ koy dund comme amour yëpp, mais damay jàpp ne ñun tey ñooy doon priorité tamit encore. Parce que mbëggeel neex na lool. Mais ñaar ñu bëggantewul mënuñu ànd.
Cëm yaa dooj.
Waaw, ñaar ñu bëggantewul mënuñu ànd. Tey Yàlla moo dogal ñu bëggante. Mun def. Tey nit ñi bari nañ. Mais xol moom, lépp loo xamante ne si neexu ko rek du ca nekk. Loolu daal la.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Nobante nañ daal.
Nobante ngeen daal.
Di ñaan Yàlla na mu continuer.
Ah, mooy sa firdawsi ah.
Waaw, mooy sama firdawsi.
Ah, madame Lo, yow looy yokk ci loolu?
Waaw, moom de presque daanaka wax na lépp. Parce que mbëggeel moom loolu la, bëggante la rek. Affaire yi moom tout le temps nay sincère. Xam nga, moom bu bëggee man ma bëgg rek, amul benn problème, parce que nit ku la bëgg moo la mën a sonal.
Yëkkatil micro bi.
Nit ku la bëgg moo la mën a sonal, nit ku la bëgg moo la mën a yërëm. Xam nga, tout le temps di xool ci li nga nekk. Ndax yaa ngi lekk, ndax sonnoo.
Waay, surtout relation wu xale sax.
Surtout relation xale. Loolu rek moo ko mën a avancer.
Mais souvent seen diggante du ngeen toog ay nit di jéem a dugg seen diggante pour yàq?
Si, non, loolu mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk, mais ñun ñooy xam ne que dañu bëggante. En plus bañ a déglu waxi noonu.
Waay, c'est très important.
Bañ a déglu waxi nit yi nekk ci ginnaaw, xam nga, di wax. Non, ñun duñ leen déglu. Dañuy dem ak suñu xel, xam nga, di waxtaan tout le temps. Confiance am suñu diggante. Xam nga, ñuy sottante xalaat, duñu réeroo benn yoon. Moo tax kenn du dugg suñu diggante.
Kenn du dugg seen diggante.
Ku dugg moom yaa ciy des.
Oui yaay, loolu kontaan naa. Léegi yow sëñ Moussa, Saint-Valentin tey bi mbaa jox nga ko cadeau?
Non, jox naa ko cadeau nag.
Loo ko jox?
Non, loolu moom surprise la.
Surprise lay doon. Après da nga may jël hors antenne Ah, léegi dañuy delluwaat ci sa liggéey parce que dañoo bëri ay invité, le temps ay yeneen invité di ñëw.
ah. Waaw, ok, dama lay jël.
Métier ñaw dugg nga ci. Am na benn vidéo bu ñu jotoon def sa place.
Dëgg la.
Xam naa ne régie gars yi bu ñu paree ñu dem seetaan ko ñëwaat. Demoon nañ fekk ji la Colobane. Yow yaay borom MDS collection.
Oui, dëgg la.
Koo ñawlul bokkul. Nee naa la ah. Régie ñu dem ah. Ñu dem ah. Ok, merci ah. Donc gis ngeen image yi, mu ngi noonu, borom Colobane Moussa, ñu fekk la nga toog di dagg, nekk ak sa gars yi foofu noonu, mais affinité bi nga am ak gars yi foofu noonu ah, nan la demee noonu?
Waaw, gars yi, xam nga liggéey la, dañu liggéey moom. Su ngeen ci nekkee da ngeen di am fulla ak fayda. Bu ñu xësee xëy, dama leen koy wax toujours, may leen centre commercial moom, bu ñu xësee yéeg escalier, Moussa moom mbubu caaxaankat bi ak fo bi moom teg na ko fële. Waaw, fulla ak fayda bi ak jom bi ak jàmbaar bi moom lay yéegee ci kaw.
Macha Allah.
Yéen ñëpp nag ci laa bëgg ngeen koy roy ci man, di ko xool ci man, donte ñun ñëpp ay jeunes lañ, ñëw ngeen fa gis ngeen gars yi. Gars yi seetaani image yi dinañ xam ne ñun ñëpp ñoo bokk génération. Mais njiit nag du tuut. Njiit du tuut.
Waaye donte xale nga, njiit du tuut.
Yàlla dogal ma jiite leen, ñoom it ñu déggal ma lool, nangu nekk ci di góorgóorlu comme ni ma koy defee. Mais métier mi dafa doy waar. Bari na gaa yu def, mais dafa laaj jàng.
Jàng ak amour bi.
Waaw, ak amour bi.
C'est très important.
Jàng bi.
Boo gisee lii di nga xam ne mbir mi dafa laaj amour.
Waaw.
Waay.
Maanaam day laaj jàng, laaj bëgg.
Waay.
Ci ngay mun a jaar ba am ci li nga bëgg.
Dëgg la.
Munoo jàngoo ba pare bëggoo ko tamit encore bëgg di defandoo comme gars yi. Yow da ngay toog.
Macha Allah, macha Allah. Comme temps bi daf ñoo xat, te ñaw bi ngay def mun naa ne consommé local la. Demuñ wër jéggaani ko fenn, lépp fii la, loxo moo ko defar ak machine, doomu réew mee ko defar xalaat. Sëñ Moustapha, lan nga xam ci mbiru consommé local bi? Parce que jeunes yi war nañ leen jàppale quoi.
Waaw, man moom ku ma xam-xam ne consommé local rek laay sol. Lépp lu may sol fii lañ ko def.
Waaye gis naa li nga sol tey
mooy dàll yi, yëre yi, tout lépp lu may sol, dañu ko ñaw, dañu ko defar fii Sénégal.
Man du ma sol lu nga xam ne dafa jógee feneen fu bokkul ak Sénégal. Parce que man dama bëgg lépp lu man di am, man may contribuer ci sama développement dëkk.
Surtout ça, ouais.
Moo tax jeunes yi nga xam ne am nañ ambition, gëm nañ liggéey bi, di liggéey comme man. Lépp lu ma man ci di leen dooleel, dama koy def. Moo tax du ma jéggaani fenn di dem di jënd lenn fenn. Lépp fii laa koy kii, parce que lu ñële man ñi mën nañ ko.
Mën nañ ko, c'est vrai.
Waaw, parce que am boromee xalaat lañ, boromee xam-xam lañ. Mën nañ lu raw loolu sax.
Waaw, parce que naar naar bu ndaw bi moom, lu mu def rek ci naar bu mag bi la ko gisee.
Bu ñu leen jàppale Yeah, bu ñu leen jàppalee rek ñoom, incha Allahu rabbi, dinañ.
Mais ban conseil ngay jox Moussa en tant que jeune, ah, nekk ci réew mi, yor place am? Gis nga image yi, machine yu bëree bëree fa nekk. Ban conseil nga koy jox?
Conseil bu ma koy jox mooy fu mu ko teg rek foofu la, mu gën a gëm liggéeyam, gën a jàpp, parce que ñoo di bu daggul dikk. Parce que nit moom, lépp lu may def di si gis njëriñ rek, su ko gënee améliorer rek, incha Allah, fu mu bëgg egg dina fa egg.
Macha Allah.
Te xam gëm naa dina egg Parce que Parce que nu ma ko gisee nii, xam dëgg la, xëy na xamante wuñ bu baax, mais gis naa si moom yar dal.
Dina yegg. Man sax après dama la ñu boole.
Te nit moom su yaroo dal, lépp lu mu yootu da koy jot.
Sa mbokk la, waa Touba la.
Waaw, ndeysaan, dëgg la.
Waa Touba la, moom tamit waa Touba la, origine am waa Touba la. Tey waa Touba la dalal, waaye man waa Saloum la. Waaw, man maa la ñu dalal, dégg nga, Saloum moo dàq fépp nag Sénégal, donte Touba foofu la ko
Waa Sénégal, waa Sénégal lañ.
Waa Sénégal, ah, wax nga lu am solo. Non, moom nag Sénégal moo ko ñor, sama américain bi, macha Allah. Moussa, lu neex lu doy, comme ni ma la koy waxee, parce que am nañ fi ay invité yu mag a mag, lu mel ni Malick Diabou. Malick Diabou mi nga xam ne macha Allah, bu yuuxoo rek ñëpp ñëw ne waaw, moom te léppam woyam lépp ku tedd ki la, Rasulullah. Waaye tey nag waaw, mu may ñu si Saint-Valentin bi te day ñëw, te am na yeneen invité surprise. Moussa, lan ngay tàggatoo yaag soxna si?
Waaw, dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni ñu ngi leen di ñaanal daal suñu borom yokk lépp, mu dem ba doon ay télé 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 yoo xam ni ñëpp xaj ci daal.
Amiin yaa
Kontaan nañ bu baax nag. Waa xam nga wax moom dañ ko desee mane tuuti.
Waaw, non, après madame moo lay waxal, mooy doon.
Di gërëm ñëpp daal, di wax madame moom mu tàggatoo rek.
Madame, yow joxal kàddu gi, yaay porte-parole. Madame, sa ree bi daf may daaneel réel. Waay cëm, yàlla na am ku mel ni yow waaye. Aywa, acca.
Waaw, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp ñu fi toog. Xam nga, kontaan nañ tamit. Di remercier waa Di remercier waa DTV.
Acca, yëkkatil micro bi.
Yéen ñu invité tey.
Dakar Live.
Dakar Live.
Waaw, fii Dakar Live rek la, amul feneen. Acca, mu dem.
Dakar Live.
Waaw.
Di leen wax que kontaan nañ ci invitation bi tey. Xam nga, macha Allah, yàlla ngeen jëm ci kanam.
Amiin yaa rabbi.
Ci kanam ak kanam.
Amiin.
Yàlla def jàmm ci Sénégal. Xam nga, ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Loolu moo jar a ñaan daal. Waaw. Bañ a réeroo, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Mais madame, li nga sañse rafet na de.
Merci.
Saa yaa ko ñëw.
Sama jëkkër jee fi jaar.
Man tamit mu jaar fa. Sa waay daal, yàlla na la yàlla fay sa xol bu rafet, ah.
Amiin, amiin.
Waaw, du tey nag nga ma ñëwal, saa su nekk yaa ngi may ñëwal.
Dëgg la.
Waaw, sénégalais yi aussi il faut ñu xam loolu, ah. Moussa, li ma sol nii moo ma ko ñawal, te xam naa ne ba laataa ñuy jeexal suñu waxtaan, dinaa leen wax fu mu nekk ak tamit ku ko bëgg nan ngay def. Comme Saint-Valentin bi fu mu ne nii, si loolu la ñuy waxtaanee ak suñu invité yi dafa bëri. Affaire yi step by step lañ koy def. Comme sama kaana bi laa toogal tey, moom yëfu kaana lay def, parce que lépp day bëgg mu pare léegi-léegi. Man loolu tax mu neex ma, parce que Sénégal dañoo toll foofu noonu, ah. Donc ñu ngi leen ñuy sant, di leen gërëm, ah. Donc gars yi, xanaa ñu may leen ngeen dem lekk ci ginaar yeeg yooyu noonu, parce que madame Tall defar na ay ginaar, ay méchoui, ay cere bu baase sax am na quoi. Mais Saint-Valentin bi tey na kóori katang. Merci, jaajëf gars yi. Gars yi, kontaan naa trop, ah, madame Lo ak monsieur Lo, ah, maa ngi kontaan si yéen.
Waay, merci beaucoup, monsieur Lo.
Gars yi, jëlal leen ma sànca bi. Xoolal sa waay li mu sol, xanaa di nga si utal madame Lo ci autant pour moi madame Tall.
Incha Allah.
Ah, utal ko ci waay. Ah, soxna si, sa yére bi rafet naa. Waaw, macha Allah, ki may waaj takk bii laa koy ñawal, moom laa koy njëkk a jox may bu njëkk. Ah, léegi nag xalal, comme suñu premier invité yi dem na, parce que invité yi dañu bëri, te day dañ laa nar a defal ay invité surprise, ah.
Ok.
Say artiste préféré. Léegi nii sax am naa bu ma rëccal wax ko, mais bon, garaawul. Léegi nag dañuy dem ci deuxième partie bi, ah. Bu ñu demee ci deuxième partie bi, waxtaanee sa carrière politique, le temps ñu dugal suñuy invité, beneen invité bi, ah. Wala su ko neexee sax na ñëw toog, parce que moom fekkee ne lépp sa xarit la, sa lépp la. Mais dañuy waxtaanee sa carrière politique, ah. Donc bu amee artistes yi ñu fa nekk rek, ngeen jox leen micro yi, après ñu xool ni ñu leen dugalee. Mais lan moo la dugal ci politique?
Waaw, man moom lépp lu may dugg dafay naturel. Man politique du man maa ci dugal sama bopp. Te it xale lépp lu muy foowee, na doon dëgg ci moom. Tu vois. Bu may doon xale, Laa yàgg a foowee comme lu ma la wax sànq, comme jiit wala nekk politicien wala nekk nit ku nga xam ne dafa sociable, dafay jàppale doomu aadama yi et tout.
Ko yàgg a rêvé quoi, waay.
Depuis ma nekk xale, loolu dafa nekk si man. Mais comme nu ma gisee sam papa mu doon def social, loolu dem ma dem a dem a dem ba nga xam ne man dafa mel ne lu ma dond si moom la.
Waay, doguma la ci information. Comme nit boo koy invité, faa nga dem wuti information. Ñu ngi wax ni sa waajur bu góor kilifa bu mag a mag la woon te jëflante naa ku nekk ci réew mi te da doon dimbale ay doomi aadama. Kon loolu si sa waajur nga ko donde.
Waaw, xam nga rek, soo dendeek sa papa, nga nekk si côté am, di gis muy def lu baax, te lu baax lu ngay gis mu koy def depuis ba nga juddoo ba tey mu ngi koy def, mosoo gis mu dellu ginnaaw.
Dëgg la.
War nga xam ne lii lu baax la.
Ndeysaan.
Parce que lu baax ku koy def, ah, te gis ko mu lay jëmale loo kanam, kon war nga roy si loolu. Man nag loolu si moom laa ko gisee, di ko roy si loolu nag.
Macha Allah.
Mais dafa naturel daal, man damay toog sax, nit ñëw wax ma benn problème am, même su ma ko amul sax, dinaa jéem a dem jéem ko lijjanti, fajal ko ko tam naan ndax soxla dafa yéeme.
Ouais, ça se voit. Nga faj Vite fait.
Nit ku ñëw wax la soxlaam, yaakaar la, wax la soxlaam, te defoo si dara.
Ku la yaakaar sax moo la
Même sax soo si amul loo si def, mën ngaa war wax ak moom ba nga xam ne soxla boobu noonu, même bu diisoon, dina woyof toy si kawam.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu rek si social.
Léegi dañuy teg, da ngay teg foofu sa loxo, ma dugal kenn si invité yi. Ndaanaan boo xam ne la, macha Allah, koo xam ne tamit jege na la lool. Suñu ndaanaan bu mag bi bu paree rek, régie dugal leen.
Yeye yeye yeye, day dimbali te du ko wax.
Ndeysaan.
Kooku mooy Moustapha.
Ndeysaan.
Yaa doon sa turandoo Moustapha.
Sa xol set na tey.
Moustapha Talo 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 Taal, sama waaj, chéri Xadilo ndaam, bisu Saint-Valentin laa lay siyaar si.
Macha Allah.
Moo tax ma naan la fii ci Dakar Live, décoré taan.
Ndeysaan.
Décoré taan moomoo lay xooloo ndaam sire, bul di sengeem ndax danga koy yen àdduna. Décoré taan reetaan moomoo lay xool xadiloo de ko jox soow te bul ko soow ba mukkum ba mukk. Moom la waa Yoof gi ci yaakaar. Moustapha Tall borom ndam laa ngi. Moustapha noo def jiitu ey sa waaji ki nga doyloo, moom la ñu yaakaar. Cheikhul Khadim, xanaa du Moustapha moo ko njëkk wut.
Ndeysaan, neex na lool waay.
Sa turandoo kokoy saahibul fadila, kokoy Bushra, kokoy Ahmada, ku ci bëgg leer jàppal ci nuura, kokoy sa turandoo mbaa xam koy Shafi. Moustapha gàcci ngalaama, waa Yoff géej nee nañu naxoo leen benn yoonoo. Li ngay def loxo ndeyjoor ba buy jëf, loxo càmmooñ ba di ko yëg. Moustapha, noonu nga mën a mel. Sa turandoo su daan ma sa ñëw, bu mujjee ca mbooloo ma, yarga ma nga ca yow, doxalin wa ma nga ca yow. E waay, booy tuddee doom xoolal ca tur wa. Moustapha, yaa doon sa turandoo de ko reetaan, xadee lay xoolo ndaam sire, bul di sengeem ndax danga koy yen àdduna. De ko reetaan reetaan moomoo lay xool. Yéen jigéen yow, dëgg-dëgg góor yi réew mi yóbbu luñ leen dara. Moustapha, doyloo naa la, bàyyi naa la ak Yàlla, sutura si ngay idép lanteeg sa mbokk yi alimi Yàlla lana buur Yàlla warmaal. Asalaamaaleykum waa de Dakar Live TV.
Ah, Malick Diaw.
Mais
yow moom suñu nit nga sax avant lii di xew sax. Yow, ah, yow moom ñu ne yow moom du tey.
suñu Yéen a xew nag ci jamono.
Kontaan nañ de.
Yéen a ngi téye réew mi.
Macha Allah.
Macha Allah, di liggéey liggéey bu am solo. Moo tax nag wax dëgg Yàlla tey samay nit a fi daje.
Ndeysaan.
Ndax Dakar Live nga xamante ni dama caa bokk.
Waaw, da say Dëgg la.
Am ca lu rëy ci cër. Bu invité nag koo xamante ni Moustapha, te man yaa ngi koy wax sànq. Ku ne xam na maag Mouhamadou Moustapha.
Kon nag loolu xam naa ne bu ñu yeggee ba ci biir, dinañ ci gën a mën a xuus. Tey daal maanaam mbir mi dafa alaa daw.
Daa alaa doome. Malick Diabou, di la nuyu, di la sant aussi sa teewaay fii. Sa doomu ndey nag nga jàkkaarlool tey.
Tout à fait.
Du ma la ko présenté parce que xamante ngeen.
Tout à fait.
Mais yéen ñaar seen relation?
Waaw, laaj nga nag lu am solo, parce que xam naa ni dina jaaxal ñu bari, mais dina rassurer ñu bari, ndax bariwul luñ may gis ma féeteeg nit.
Dëgg la.
Bariwul.
Dëgg la, c'est très important.
Ndax sànq yaa ngi koy wax ne nga Malick Diabou, ku ko xam ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngay dégg mu yëkkati baatam. Loolu li koy firndeel mooy dama toog 3 ans ànd ak benn nit ku Yàlla baaxal, ah, Cheikh Mohamed Abdallah Thiam, soppey Seydina Mohamed bu mag bi alayhi salaatu wasalaam. Donc liggéeyal ko ci benn liggéey bu am solo. Ba tey it ma nekk ak moom. Donc ça fait 3 ans waxuma ci keneen, kenn gisuma ci beneen waay.
Dëgg la.
Diggante bi nag signé naa fi benn contrat boo xamante ni exclusivité la, loolu Dakar Live laa koy may après.
Ah, loolu de ñun ñoo koy ah.
Ak benn institution bu mag ci réew mi. Ndax man Yàlla dafa def ni damay bëgg di jëflanteeg ay jàmbaar.
Dëgg la.
Ku may jëflanteel rek, bëgg naa am na valeur yoo xamante ni su may toog di wax ci yow, kenn du ma mën a weddi. Kon nag bu ma Sénégal gisee ak Moustapha Tall, daañu ne waa mais lu xew? Parce que Malick Diabou, wax dëgg Yàlla, bariwul luñ koy gis ci nit, te je l'assume. Sama digganteeg moom.
Loolu c'est vrai.
Dama ko assumer.
C'est vrai, Dakar laa bi génnee ko.
Voilà.
Macha Allah, mu gën a neex.
Voilà, donc dama ko assumer. Parce que man dama bëgg di jëflanteeg waayu Yàlla. Dama bëgg di jëflanteeg nit ku laabiir. Damay faral di wax naan nit ku baax dafa jafe.
Dafa jafe.
Boo ko gisee da nga koy téye.
Waay, surtout ku dëggu.
Te gis nga jëmm ji toog.
Ndeysaan.
Donn na turandoom ci lu bari.
Ndeysaan.
Mohamadou Moustapha, keroog nee naa ko cadre yi nekk ci Sénégal gépp ba ci biir gouvernement wu réew mi, parce que da yëngu ci politique, kon damay ñëw moom ci politique. Et je m'assume et je m'engage. Booy xool ñoom ñëpp impôt domaine lañ jóge. Yàlla daal di ko fay teg. Kon nag mu nekk xale, ñu am ci moom yaakaar, ndax ñun ba ñuy tuut tànk ba léegi dañuy faral di dégg ñu naan ñun xale ñooy yore réew mi ëllëg.
Dëgg la.
Kon boo gisee makaar, macha Allah, xale boo xamante ni loxoom set na. Wax dëgg Yàlla, ba pare li ëpp solo ci àdduna dafa nekk ci moom, muy laabiir.
Ndeysaan, loolu moom dëgg la, maa koy dëggal.
Parce que Sénégal la ñu nekk. Ñun ñëpp a bokk. Donc laabiir day am solo ci diggante ay nit yuy ànd. Ki mën wala ki am as tuut loo xamante ni moom am na lu mu ndekkee, añee ko, reeree ko, bu mu denc reeru déwén, na ko laabirante ki nga xamante ni añu tayam da ko të. Te loolu gis naa ko ci moom. Moo tax nag sénégalais yi kon daañ ma comprendre, xam ni kat wax dëgg Yàlla nit ku mel noonu su ma ko gisee dinaa ko yokk doole ngir dooleem yokk. Dinaa joxe sama image, investir ko ci moom ngir dooleem yokk. Ndax car macha Allah, man ku am yërmande ci askan rek jël nga sama xol.
Macha Allah.
Donc nag Moustapha, en résumé, noonu laa féeteeg moom.
Macha Allah.
Te du ma ci yem nag, ndax képp ku ma xam koo xamante ni Yàlla may na la baat ci réew mi, dinaa la indi ne la kaay nga jàppale sama waaj.
Dëgg la te
Man daal Malick Diabou, je suis Moustapha Tall.
Te gis naa benn affaire si yow, loolu neex na ma si yow, mooy comme ni nga ko waxee léegi, mooy ki nga doon àndal démb ba tey moom ngay àndal. Donc soo àndalee keneen te yaa ngi ànd ak kooku ba tey, day wane ne yow nit ku dëggu nga si li ngay def.
Tout à fait.
Te loolu yombatul ci Sénégal.
Tout à fait.
Moussa, sa nit la moom, saa su nekk sa toomaa rek lay woy. Tey nag mu ñëw sa kër, ban kàddu nga siy sànni?
Waaw, kàddu gu ma siy sànni moom, nit ku baax la. Bu ma ko xamee ba tey, nu mu ko gisee noonu laa koy gisee chaque jour. Chaque jour benn jëmmam laay gis. Muy Malick Diabou. Laabir na, comme nu mu ko waxee si man, oyof na tamit, te it am na yar, am na taalibe.
Dëgg la.
Te sam papa dafa doon wax ni nit lu mu leen di jaay lu dul taalibe, jaay leen dara.
Buum la saf.
Te moom ak taalibe la ma wan. Loolu moo tax ma jàpp ko. Te nu mu ko jàppee dafa jéggi dayoo.
Macha Allah.
Nekkul sax lu may nekk di ko wax ci télé wala autre.
Macha Allah. Macha Allah.
Parce que moo ma wan lu tax ma téye ko.
Macha Allah.
Te man nit am na lu may wan rek, su ma ko téye rek jeex na.
Dëgg la.
Te benn yoon laay marte.
Macha Allah.
Te man ak Malick Diabou moom ba géej gi fer comme ni nga koy waxee.
Macha Allah, macha Allah. Cum ba géej gi fer, comme équipe nawetaan yi dañ koy waxee, ah, ba géej gi fer. Waaw, may Malick.
Dafa di gor.
Tey dafa nekk bés bu màgg. Donte mbégeel saa su nekk rek, comme ni ma ko waxee samay njëlbéen wax, amul bés.
Mooy la base de tout.
Voilà, mais 14 février nag, buñ ko waxee àdduna ak fu munti doon.
Dëgg la.
Tey jii sax Suñu papa yi sax, seen xel day dem ci 14 février.
Wallaay dëgg la.
Parce que am na loo xam ne jotoon nañu ko dund ak suñu waajuru jigéen ñi, ah.
Dëgg la.
En tant que père de famille, en tant que borom kër, nan nga dundee bésu tey bi?
Waaw, loolu moom vraiment dama la ci rejoindre parce que dafa nekk lu am solo. Parce que amour mooy base lépp. Dara mënta développer te amour new fa. Te wax dëgg Yàlla, bis yu mel nii dafa baax. Damay faral di wax sama benn xarit ne ko sawaay, mu ne ko am na ay bis yoo xamante ne bu ñëwee dañ leen di ko màggal. Dëgg la, bis bu jot dañ koy dund. Mais nag buñ ko jàppalee benn bis, nañ ko màggal ngir ñu ko fàtte woon wala ñi ko umpale woon. Damay faral di wax naan bisu it bu jotee, Tabaski, tout ça, parce que ñu bari tey bu ñu gisantee seen xel dana dem ci kii kat lu ma ko defoon, ma baalu ko àq, diw baal ma àq, mu ne ma baal naa la, ñu ñaanalante. Buñ di ko xeeb, àdduna looloo ko yor. Xam nga rythme àdduna day daw ba yow ngay daw ba yu ci bari da nga koy xaw a génne sa xel. Donc boo ko sàkkalee bés, bés boobu na ñu ne yee taxaw leen, delloo si leen seen xel ci mbëggeel, xam leen ni àdduna lépp mbëggeel la. Ñu taxaw nag benn bés fàttaliku, saafonteeg suñuy chéri koko. Xam nga nag jigéen dafa faible déjà. Jigéen dafa xaw a néew doole. Waaw, te ñun mooy loolu. 5 heures du matin, 6 heures du matin la ñun ak ñoom a yem. Ndax ñii ak yéen ak ñun ñi fi toog tey, ñun tey bis bi moom ñoo ci war a gën a mën a góorgóorlu ngir bégal ñi ñuy àndal, ndax dañuy muñal ci anam bu metti. Parce que ñun Yàlla daf ñoo teg natt boo xamante ni ci ay yitte jàmbur la ñuy ne.
Dëgg la.
Da ngay dem, man damay toog di xalaat, di waxal ñi am ay di jafe jafe feneen, wala ñi am ay souci feneen, wala ñi bëgg wax fenn te seen baat yeggu fa. Man ñooñu lay toog di xalaatal, di leen waxal.
Dëgg la.
Ñoom ñii, Moustapha, politique a gën a métti ci àdduna. Man dama naan politicien dañ ko war a jaajëfal, ndax tey ku toog ne man kat jëluma responsabilité, nañ bàyyi gars yi rek ñu doxal. Moom mu taxaw, du lekk, du naan, il ne dort pas, taxaw di góorgóorlu ngir nu may def ba cité bi. Moustapha naxul nu may def ak keneen ñeneen ñi ci ne newul nan la ñuy def ba man sama dëkkuwaay baax de fi ma dëkk. Déedéet, nu may def ba fii ma dëkk, Sénégal gi ñu bokk, nu ñuy def ba mu baax. Waa kon ban liggéeyee gën a noble lool? Yow mii tey yaa ngay xool naka nga mën a def ba nga xamante ni tey kële nekk fële di dund jafe-jafe, boo ko fa bàyyee kenn du ko gis. Et à partir de ce moment, suñu njaboot gi ñu Yàlla dénk, ndeysaan, ñu ngi leen bàyyi ñu ngi wéet. Ñu ngi leen bàyyi ñu ngi wéet. Suñuy doom du ñu am temps éduquer leen. Kon moo tax nag bis yu mel nii nag day baax ñu taxaw sargal leen, màggal leen. Xam nga ni ku ci mel ni suñu chéri koko Xadiloo Ndaam.
Waaw, après di nga ñëw si moom ci Saint-Valentin.
Bu ñu ñëwee, ñun ma Moustapha dafa yaatu. Yaatu ginnaaw, macha Allah. Tàkkusaan gu jot fii la ñuy nekk. Fees fi dell kaar, macha Allah, parce que lan sunu cofeel ci moom du ñu doyal. Bëgguñu toog benn waxtu te duñ ko gis. Bu ñu ñëwee daje, da ngay gis ci kanamu Moustapha laabiir, da ngay gis ci kanamu Moustapha mu firi. Waaye loolu lépp kan moo ko ci mën a dimbale? Suñu chéri ko bi ci kër gi di defar soow yu baax yi, di defar ceeb yu neex yi. Man Khady, est-ce que du Saint-Louisien ci roq bi te yëguñu ko? Ay ceeb yu doy waar lay defar yoo xamante ni yéeme na.
En tout cas am naa lu ma gis si moom de, li may ñëw jot a ñëw gisanteeg Moustapha yëpp mooy ne ku gàtt làmmeñ la, ku tey la, te loolu su ko jigéen amee rek, ku jigéen bu jara tey la. Parce que dama doon dégg benn mag di wax ne as ndaw wala as jigéen buy sëy, ci waxam bërulee wala bu ko nit ñi jegee, lu muy wax mooy ah dama ne.
Tout à fait. Wallaay dëgg la.
Dina gudd fan.
Et elle est effacée.
Dina yàgg sëy, voilà.
Wallaay ndeysaan.
Buggul sax nit ñi fësal ko.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Waaye nag tey di nga fës de xarit force. Balaa ñoo dugg ci Saint-Valentin bi, ah, ba tey di continuer, ah.
Tout à fait.
Tout récemment da nga def lu am solo. Parce que yow porteur de voix nga. Mais da ngay def liggéeyu porteur de voix. Xam nga am na tey woykat yi fi ne, ngeen baal ma nag, yenn woykat yi. Ma dem ba Moustapha aji may ma 100 francs, may ma 1000. Artiste porteur de voix la. Su mbas amee mu jug wax ci mbas mi.
Ouais, tout à fait. Dëgg la.
Su maag maas jotee ñu siiw mu jug jubale ñu. Nga def benn son bu am solo, ah. Nga siy wax la nga xam ne mooy da ngay rendre hommage li nga xam ne mooy service d'hygiène bu Sénégal.
Jot naa ko déglu.
Waaw, mais loolu yow fay xanaa da ngeen ma pirate.
Non, mais tamit Pub de Zeni mu nekk entreprise bu mag a mag ci Sénégal.
Da ngeen ma pirate.
Pub de Zeni nga ko liggéeyee. CD yi Pub de Zeni laa dem gis ko. Ma wax la PDG Mass.
Waaw, ndeysaan.
Mais ma déglu ci lii parce que kii sax dama koy invité Malick, comme jot nañ xamante ci Saint-Valentin bi. Mass daa bañoon. Ma jël ordinateur bi déglu ko force. Parce que dama ko sonal.
Dëgg la.
Sama nuroo waal dama ko sonal trop trop trop. Xam nga léegi déglu naa affaire bi. Macha Allah, nga ànd seeg grand Seka. Xel mi nan la la ñëwee noonu, idée yooyu noonu nga am ko ba teg loolu ci table?
Waaw, loolu nag moom dinaa leen ci ñaan tuuti rek. Xam nga damay dikk sax ci PDG Mass, di ko gërëm, di ko sant. Ndax li ma mel ci Moustapha noonu laa mel ci Mass moomu. Ndax man mooy li may wax rek, dama bëgg di gis un jeune bu bëgg liggéey. Mass bi ma ko njëkkee gis daf ma neex. Parce que dama ko ne man dama bëgg di gis un jeune boo xamante ni da ngay entreprendre. Bi ma ko xamee ba tey keneen liggéeyatum. Léegi nag comme que tey dañu nekk ci bisu Saint-Valentin te loolu génnagul.
Kañ lay génn?
Bëggaguma cee wax.
Waaw, wax ñu kañ lay génn, ñun ñu xam ko.
Non, exclusivité bi moom je vous donne ici sama baat que ni Dakar Live laa ko may.
Ah, incha Allah.
Am na ci loo xamante ni moom incha Allahu rabbi, maanaam pour fekk si la léegi ci wax ji nga wax dafa am solo. Ndax musique dugguma ci rek ndax damaa wéetoon rek am envie toog di romb ñu naan kii mooy Malick Diabou, déedéet. Bi may dugg ci musique dama jàpp ni bis suñu borom mi nga xamante ni moo ma ci xiir dina ma laaj ana lan nga ci doon def.
Dëgg la.
Dina ma laaj ah Malick Diabou, mission bi ma la yónni woon noo ko doxalee. Looloo waral yu ci bari ci xeet yooyu nga ma ciy gis. Man bu ma gisee kuy foowee musique dama naan si foowee Daf may xaw a jaaxal parce que dafa nekk lu doy waar.
Dañoo xam dañoo xam.
Ñun musique ñu jox lu ne ci àdduna. Musique ñu defal fu ne, moo ñu yóbbu fu ne. Tey fu ñu waaye mën a bëggee ci àdduna musique a tax. Lu mel noonu nag dinaa ci cof tuuti rek ne la institution bu toll noonu bu ñëwee ne ma yow la ñu def suñu ambassadeur.
Macha Allah.
Loolu rëy na ci man. Rëy na ci man lool nag parce que nag damay sant suñu borom. Damay sant suñu borom ndax liggéey ba sa réew am institution bu mag dugg bëgguma ci tudd, bëgguma ci xuus, mais daañ ci waxtaan. Je te promets daañ ci waxtaan boo xamante ne su ma ci yegsee yàggatul dara nag, incha Allahu rabbi.
Loolu dañuy def émission sax dama lay
Ndax lépp noonu nag incha Allah. Waaye nag mbégte gu rëy la ci man. Raaya gënu ko rëy ci man. Boo bëggee dégg-dëgg daal, mission bi incha Allahu rabbi daf ci bokk. Boo gisanteeg jëmm ju mel ni Moustapha di liggéey liggéey bu am solo ci Sénégal.
ndeysaan Mooy borom mouvement bi de ànd
dimbalante. Xam nga Moustapha, yéen dama jàpp ni suñu borom moo leen teg lii. Muy nag lu méttee méttee méttee, natt gu méttee, tàllal loxo dara ko ko métti. Wax sa soxla bu doon sa sago ki ngay jàkkaarlool di ko ko wax. Yow bi ngay ñëw ci moom da ngay am yaakaar ci moom te yaakaar dafa fort. Ma gis ci Moustapha ne bu dul dara boo ñëwee wut si ko mu toog déglu la. Yokk sa yaakaar.
Loolu yombul si nit.
Lu mu ci mën mu góorgóorlu ci, bu mënul lépp it mu góorgóorlu ci lëm ca mën. Moustapha, yal na yàlla fay. Te loolu gis naa ko ci yow. Looloo war a mën a tax du taxawaayu géwal damay taxawee taxawaayu ñu mel ni yow, dañ leen war a valoriser, dañ leen war a wane ngir ñi nga xamante ni comprendre ñu di roy ci yéen. Xam naa ne nag bis bi ay wëllëre Moustapha, ndax moom yàlla da ko sédd tous les chanteurs.
Moom xam naa Waay waay waay.
Waykat yëpp a ko bëgg. Waykat yëpp a ko bëgg. Waaye nag man la ci gën a bëgg ci pet.
Waaw, Yéen ñaar ay gaan ngeen.
ci xaritam ci pet. Parce que xam naa ne nag bés bi moom tey dina xat. Ndax gars yi wax dëgg yàlla ñëpp a ngi ñëpp ñëpp ñëw nañ, tax kenn ku ci ne bëgg na jàkkaarloo ak yow ci bis bu rëy bi ngir fésal la li mu yëg jëmale ko ci yow. Ngir waxal ñi nga xamante ni yaa ngi leen koy jëfal. Te wax dëgg yàlla bëggoo mu fés. Ñun nag ñoo jël décision rendre le service, rendre la maanaam ñëw ne la jërëjëf au nom de toute la population de Yoff, mais au nom de toute la population sénégalaise. Moustapha, jërëjëf. Ñi seen yaay di am fracture, yaa ngi faj te kenn doo te doo ko wax. Moustapha, yaa ngi dugal ay saako ceeb ci ay biiri kër te doo ko wax. Moustapha, Yoff barki démb sa tànk sama tànk, lu fay gel, lu fay eau de javel, lu fay loo xamante ni jamono ji ñu toll nga xamante ni li fi ne feebar bi fi ne lëmbee na réew mi, lépp li mu aajoo yaa ngi dem di dugg ci ay kër, dara topp la.
Képp koo xamante ni mën na ko waxaat topp la nga dem di leen di fekk, ndax politicien bu njëkkaan dañ daan gis lu muy def micro daf fay ne gars yi tiim la di ko fésal. Mais yow bi nga koy def, ma Samba yëgul, ma demagul, su ma leen Moustapha bàyyil ma woo gars yi ñëw fi lu nga ne ma Malick Diabou bëgguma kenn gis, damay def te Yàlla rek tax. Kon xam nga ni kon loolu tey Sénégalais yi mënuñu ñàkk ñu yeggee leen loolu. On a besoin des gens comme vous. Yàlla na la Yàlla sàmm li nga yóotu, Yàlla na nga ci jot ci doore yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Malick, yow moom comme lu ma wax rek, yow ñun ak yow du tey quoi, démb la tey soog a ñëw. Moustapha, kii nit ku baax la, nit ku oyof la. Mun naa ne sama frère moo tax ma xam ko, muy Mass.
Tout à fait.
Mënoon ñëw bureau avant ñuy tuxu, mais nit ku oyof la. Mass moo ma booleeg moom. Boobu maa ngi def sama première année sama marketing communication. Ñu ñëw foofu di xamante, Mass na ko sama rakk la, kii marketing communication la def. Dinañu waxtaan souvent, mu lay jëb dimbale si yenn affaires yi. Mais nit ku woyofee comme moom amul. Xam nga Sénégal dafa neex, ku la jaay neex nga jaay ko neex. Ku la jàpp, ku jàpp ne moom kese mooy star, mu ngi nax boppam. Fii ñëpp star lañ. Muus biy dox sax star la, parce que am na muus boo xam ne ci kër gam ne moo gën a doon star doomu borom kër ga wala ña nekk ca kër ga. Ba tax na nit ñi nañu wàccee seen bopp te xam ne àdduna amul solo. Déegi daa gaaw, da ngay romb rek ñu ne la anamu, ñu ne la dee na. Nañ ci bàyyi xel. Ah, donc loolu benn entre parenthèse la woon rek de. Ah, Malick, Khady dafa baax.
Lay dëgg la.
Te ku ñëpp tufli nga tooy.
Mooy dëgg.
Te ñëpp a ko wax ah.
Lay mooy dëgg.
Mu dama bëgg nag nga moo jëkkër ji nga am benn cadeau boo leen bàyyil le temps yeneen artistes yi di ñëw, boo xam ne ci Saint-Valentin bi nga wël ma leen lu neex ko, parce que yow sa baat nga am.
Ah, loolu day hasard amul, ndax danga nga ni moom chéréem, suñu chéréem Khadija moom mooy Moustapha. Hasard amul hein. Khadija, Khadija to, Khadija to Moustapha du tey. Jamono ji bu Khadija delluwaate ànd ak Moustapha mën na ne hasard amul. Moustapha moo Khadija bu ñu àndee mën na ne Khadija to moo teewoon yonent bi, moo dimbali woon gën gi mindeef. Sa turandoo Khadijatu la àndaloon, koko ko dooleel. Asa amul Moustapha, ey amul du mësta am. Xadiloo ndam ne ma naam sama chéri boy bu àndeek Moustapha war na yàlla na ngeen tawloo Nabil Moustapha. Moustapha taalibe Cheikhul Khadim bi. Xadiloo ndam boo demee Masalikul Jinaan ñoo fay jiite. Moustapha Cheikhul Khadim la doyloo, dénk naa la Khadija, Khadija tuwaay di ko reetaan moom moo lay xool bu li sengeem fa laay jaare tàggoo. Moustapha chéri Khadija mani gàcce nga laama de ko jox soow te bul ko soow ba mukkum ba mukk, bu tëddee na nelaw ba yandoor ndax moom mooy sa doole. Khadija toog Moustapha fa ñu àndee du fi sa turandoo Khadija too ko dooleel. Moustapha dénk nañ la Khadija, yàlla na njaboot gi barkeel. Kontaan naa Moustapha, jërë ngeen jëf.
Bye bye bye. Concentré wu ci Malick. Te Malick wax na lu am solo, loo xam ne sax peut-être bëggoon nit ñi du ko génnee di wax, mooy social bi ngay def, parce que yow mosoo bëgg muy fës. Parce que ñun xamante nañ bu yàgg avant ngay dugg ci géewu politique, di doon dimbale ay artistes. Tey laay seede loo xam ne ci sénégalais ñu yëg ko, parce que da nga ko def ma gis ko, muy mbalax maan di rappeur di fecckat di sëriñ wala di leneen lu munti doon, mënul wax ne mësuta lekk sa un franc, parce que gis nañ ko. Nit day baax, boo toogee ak moom ci lu mu def ci lu baax nga wax ko, yàqul dara ci sa baax. Iñaan da lay tardeel rek. Iñaan moo tardeel suñu réew mi. Nit bu defee lu baax wax ko, da nga ko def nag, moo tax tamit ñun aussi dañ koy wax. Mais nag Malick neexal na fi te am na yeneen invité tey, mais nag dañuy dem nag ci li nga xam ne nag moo nekk Saint-Valentin, parce que Saint-Valentin bi moo ñu gën a tax ñu ñëw fi tey. Ah, dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy Saint-Valentin bi. Waaye Moustapha, tey dama lay ñaan loo xam ne xanaa di ma ko defal ngir Yàlla. Mooy tey dama bëgg madame ñëw toog, bu dee benn 2 minutes wala 3 minutes, Sénégalais yi xam madame, ma am question yi ma ko laaj, ñu mën a duggaat nag ci carrière politique bi, say ambition politique foofee ca Yoff, parce que tey bésu Saint-Valentin bi day baax tamit waa Sénégal xam ne am nga ay ambition politique yoo xam ne pour Yoff la, waaye pour Sénégal la, waaye Yoff a ca njëkk ak Touba. Rési wëral leen ma soxna yi Moustapha Tall, day ñëw ñu waxtaan ci Saint-Valentin bi. Bàyyi force lu kaana yi naan bàyyi force, jàppale mu nga indil ma ko fi, day ñëw.
Non, madame.
C'est juste pour wax leen rek, madame a ngi ci kër gi, moom moo bëggut a fës. Bu ngeen xoolee ci image yi ñu beetee Moustapha, madame a woon ci biir kër gi di làqatu, mais peut-être aussi tamit am na ci droit, parce que am na ñoo xam ne nekkul ne ñëpp a nangoo feeñ. Comme yow ay jamono bëggoo woon feeñ. Ñoom Ndioba laan ñoo la force di nga commencé di feeñ, parce que tamit waaw, man tamit bokk naa si.
Yow Yow moom.
Yow moom dama laa sonal trop, dëgg la. Mais dama bëgg tey nag nga am loo xam ne dëgg la, benn côté sa vie privée la, mais day baax Sénégalais aussi di si bàyyi xel.
Ok.
Mooy yàgg sa digganteeg soxna si, parce que xëyoo leen rek ñu dem jàkka ja ñu takk ko. Te xam naa dinaa si ñëw tamit ci yenn seede yi nga xam ne ba ma demee sa xew gis naa ko fa. Fan ngeen xamante yàgg soxna si?
Fan lañ xamante? Non, xamante bu nga xam ne dafa naturel, man lépp sama lépp dafa naturel. Oui, toog sunu bundu kër da lañ def di ataaya quoi, man ak sama gars yi.
Touba?
Waaw, Touba ah.
Ah bon?
Di ataaya nii, fekk boobu màggal sëñ Cheikh la woon. Ñu toog ñuy waxtaan nii, man ak Mohamed Mbaye ak Diobalaye.
Ndiobalaay, ndeysaan.
Je me rappelle très bien, xam nga Mohamed Mbaye ma jël téléphone am di xool ay statut, gis si statut Khady Lo.
Soxna si quoi, ok. Ci statut day tukkal àdduna waaye day defar àdduna de. Jàpp leen ni moom si statut la gisee xale bi ah.
Mais bref, bref. Ok.
Waaw, mais masalaat ma gaaw. Léegi ba nga ko gisee si statut bi automatiquement.
Non, Mohamed Mbaye moom sama kii la, sama cousin la.
Ok, nga ne Mohamed.
Moom moo dox ngoro gi moom ak sama yaay et tout.
Ok, mais
Xam nga moom moo dem wax ak mère bi.
Mais boobu xale bi xamoon na la moom.
Na ko daal
Boobu xale bi xamoon na la.
Non, Boobu xamugum, xawuma woon.
Waaw, parce que yow Touba li nga fay toog bëriwul ah, sa liggéey moo tax.
Mais Mohamed Mbaye moo ko dox ak mère bi, dem expliquer ak mère bi et tout, ñu mu dox si lu mu siy dox yëpp quoi, xam nga Modou Mbaye.
Ah, affaire yi ci kaw la quoi, amul ay dama laa nopp, gis la bëgg la, loo ci xam.
Waaw.
Foofu dañ ko fa aay quoi.
Waaw, Modou Mbaye daal moo dox lépp.
Macha Allah, Mohamed moom suñ borom dina ko bindal tiyaa bu am solo. Léegi le fait ngeen gisante ah, suñu borom boole leen jëkkër ak jabar, yombul, yomb na, métti na. Parce que bu yomb na mooy lu tax mën a yomb na mooy bu ngeen demee ba sëy day neex, kenn ku nekk aussi di wax say jaar-jaar. Mais premier jour, xam nga avant takk bi, parce que premier jour waxtaan ngeen bañ def ak yëpp yëpp, mais ba ngeen toogee ba nga siggee xool ko, ngeen dajee si bët, sa xel fan la jëmoon boobu?
Non, jëmul fenn lu dul xam nga mbégte rek, parce que tey moom nit soo ko bëggee, su la xoolee rek sa xol day sedd.
Ndeysaan.
Tu vois, te man dama sensible, xam nga.
Macha Allah. Te Xadi nga baal ma de, mais macha Allah, nga baal ma monsieur, ah, nga baal ma, mais Xadi moom neexut a bañ de, ngeen baal ma nag, maa ngi bàkkaaru.
Mais lu ngay gis lu nekk si biir moo gën fuuf lu ngay gis.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu moom mën naa ko seedeel.
Ndeysaan.
Man mënuma wax si moom parce que mësuma gis jigéen koo ko gën sama àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom mën naa ko wax fu ma toog.
Soxna si.
Waaw.
Defal ñu témoignage si moom.
Non, man lu ma gën a marqué si moom, ngam sa jëkkër, depuis ngeen marié ba tey mosoo ko laaj na ko may ma.
Ah bon?
Mosu ko def.
Te presque un an la, je crois.
Waaye presque un an, mais mosuma ñaan. Dama ñëw di ko jox mu bañ.
Ndeysaan.
Loolu moom lu ma jaaxal la si moom.
Dafa doyloo Lu jafe ci Sénégal, dafa doyloo. Ndeysaan.
Musuma ñaan, musul génn dem fenn. Te it dam may wax benn wax bu ma marqué. Mu ne ma bu ma sama papa ak sama yaay maye ma ñëw sa kër, man laa pare si ñoom.
Ndeysaan.
Laa pare si ñoom. Man
Moom daal dafa jàpp ne yow yaay papaam, yaay yaayam.
Waaw kay, loolu moom nee na ma yaay sama lépp, lu ma mën di am yow yaa ma ko gënal.
Macha Allah. Yenn jigéen ñi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi fii te amaguñ jëkkër, bu ñu amee jëkkër nañu roy ci Khady Lo. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi sëy aussi tamit di jàpp seen jëkkër di leen ndulli rek, waaye tamit wala seen jëkkër di leen ndulli, roy leen ci couple bi. Sëy bànneex la, donte coow day am, mais réglé leen ko en famille mu jeex.
Ma wax la benn affaire. Man ak moom mosuñu werante.
Ah bon?
Mooy werante nii xuloo, mosuñu ko def.
Te su ma juumul, yéen a ngi soog a feete seen Saint-Valentin. Bu ngeen waaw, parce que
Tey déggoo nañ trop moom, car macha Allah.
Waaw, gis naa loolu.
Waaw, dañu déggoo, dañoo am complicité bu nga xam ne moom su ma liggéeyee comme temps bu may def bureau ni sama xel day nekk si moom quoi, du jug si moom. Noo mën a def ma woo ko téléphone.
Kon Xadi lem la ku ko bañ doo màcc de, te lem nu mu neexee day neexal xel de, ndeysaan. Mais Yàlla boole na leen te Yàlla ñu suñu borom gën a boole mu fekkee lépp.
Amiin.
Fekkee bi ngay toog ci siège Yoff bi, incha Allah. Kenn ku nekk tamit su amee benn bëgg-bëgg da nga koy ñaalu, mais Yàlla nga doon sax président de la République, pourquoi pas?
Moo tax yow sa bët tuuti na.
Pourquoi pas?
Muy toog si
Non, mais non, ambition yi benn lay doon par benn. Xam nga affaire yi boo ko yóotoo nag, Sénégal lañ nekk nag. Tey dama lay wax loo xam ne moom dañuy faral di ko dégg, mooy ne bu nit ñi xamee fi nga jëm.
Non, dama lay wax benn affaire. Xam nga tey nit ñi dañuy jaawale lu bari. Dañ naan Moustapha Tall futur maire, Moustapha Tall dafa bëgg maire, Moustapha Tall dafa bëgg nangam, dafa bëgg nangam. Tey ma waxaat ko encore une fois.
Waay.
Moustapha Tall du question que ni dafa bëgg.
Nit ñee la.
Du question que ni dafa bëgg. Man dama ñëw pour teg sama touche ba nga xam ne dina marqué sama empreinte ci Sénégal.
Lu manqué nga dolli waay.
Lu nga xam ne tey ji, comme ni ñuy tuddee ab Cheikh Anta Diop, di ko tuddee Léopold Sédar Senghor, di ko tuddee Abdou Diouf, di ko tuddee Serigne Touba, El Hadj Malick, sama maam El Hadj Omar Fouti, ñu ma koy tuddee.
Serigne Touba, El Hadji Malick, c'est vrai. C'est vrai.
Mais pas damay ñëw di xëccoo kenn wala di concurrence ak kenn. Damay marqué sama empreinte ba nga xam ne tey jii su ma fi jógee sax, ñu mën na ne lii Moustapha Tall moo ko fi defoon, même su ma amul benn ndombal tànk.
Say njaboot.
Mais tamit Yoff, sama góor gi dafa dund lu ne, man tamit ma dund fa lu ne.
Waay. Sa waajur bu góor.
Yoff sax Yoff nekk si xol yi.
Waay waay.
Ñu am luñ fa gis lu nga xam ne tamit lii war nañ fee mën a yokk lenn, moo tax ñu ñëw ne ñoom dañuy ñëw jéem a suqali Yoff.
Mais Yoff moom fës nga fa lool lool. Laataay politique sax gis naa ne fës nga fa.
Waaw, donte sax mënuñu lépp, mais dinañ def de telle sorte que Yoff dina changer carrément ci mentalité, ci doxalin, ci melokaan, dans tous les côtés, ci secteur yëpp.
Macha Allah.
Lañ bëgg a changer Yoff.
Macha Allah.
Parce que tey boo ñëwee pour changement, da ngay xool fa doxul nga jëm ko doxal.
Nga jox ko yow doxal.
Te Yoff fu sa doxul bari bari na lool. Waaw, te nit su ñëwee pour changer dëkk, na xool boppam ba xam moom changer na pour mën a développer dëkk.
Parce que am na image bi pour changer. Waay, c'est vrai li ngay wax am na solo.
Parce que tey bala ngay changer dara, il faut yow nga xool sa bopp ba pare. Boo xoolee sa bopp, di nga xam ba xam di nga mën a defar wala doo mën a defar. Mais soo xoolee sa bopp, ah, di nga xam tamit ba xam do mënoo defar wala.
Dëgg la. Mënoo defar, comprendre naa fi ngay waxee.
Parce que nit tey, nu mu mel rek, la muy defar noonu la war a mel. Tey ji imagine toi nit ku nay bay bëgg a dee, mu ne dafa bëgg a ñëw développer benn dëkk.
Non, du dem.
Loolu du dem.
Du dem.
Parce que koo xam ne lu mu yor si boppam la koy def.
Waay, loolu moom mënul dem.
Ah, du génnee dërëm, du jàppale kenn, socialul. Ah, ba pare mu ne dafa bëgg a def lii pour mu développer.
Yow de moom jàmbaar nga.
Non.
Yow moom jàmbaar nga.
Non, jàmbaar amul, ku ñu dimbali moo am. Te xëy na Yàlla daf ñu xaw a teg loxo pour ñu mottali suñu yéene.
Yaa ngi def yoo xam ne souvent day bëgg nit ñi waxoo, mais comme que ñun ñaar yàgg nañ te dañuy liggéey ci lu bëri, te ñun suñu borom wax la ñu may, wax moo tax ñuy mën a fay fi ñuy tëdd, di fay suñu jàng ak fay suñu lépp. Gis nañ yenn activités yoo xam ne tout le temps da nga koy dérouler fi nga xam ne mooy Yoff. Te Yoff rek moo fës, ah, mais ànd nañ fi Touba. Ànd nañ fi Touba.
Waaw, Touba.
Donc Rési, dañuy dem ci yenn image yi nga xam ne rek Moustapha jot na ko fi def ci baax baax, le temps ñu indi yeneen invité yi ñu xoolaat ko ñëwaat. Ok, à Rési, ñu dem. Yoff moom xam naa cat ba cat dem nga fa.
Set penc yi.
Xam ne tamit da lay bett tey. Waaw, ci say xarit. Mais souvent damay dégg sax nga ne doom la ci man. Parce que mos naa la dégg ci benn interview nga koy wax, parce que lu mu la jege moo tax. Rési, bu suñu invité bi pare rek na sàjji lu ko neex tey la Saint-Valentin.
Buñ nee diw baax na, nañu laaj ndax mbokk yaa ko wax. Chéri Xadiloo ne manaam loo gayndel Khadija Lo ni na yow, Faatu Lo mooy sa yaay, Alaaji Lo mooy sa baay. Bete bete piir bi, chéri Moustapha du la seetaan nga fi ñaawe. Teral nga buur, teral nga baadoola, sa néegu yaay kenn bañul. Ndijaayu ndey njaxaat, sama jigéen bi, njëre njëre baa ngi noonu. Man Talla Jazaaka maa lay wayale, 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 wayale. Suma daagoo ba ñëw sa kër, li la war mooy dem ma teral Moustapha Tall. Nit ku baax mënta ñàkki noon, seede leen ma. Adja Jobe Si sa la ni oowee sa yaay, El Hadj Omar Tall la ni woowee sa baay. Chéri Khady Lo ne manaam loo gayneel, Khadija Lo ne na yow. Xaadim Taal nga bokkal ndey ak baay, Maam Jaara Taal nga bokkal ndey ak baay. Teral nga buur, teral nga baadoola, coow li, coow li, coow li, coow li yow. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mais Talla, ñu ngi lay ziara. Sa waay, gis nga tamit beneen invité bu ñu indi, xam naa ne daf la bett. Bëri nañ sax ay invité, mais comme période bi fu mu ne nii yaa ma gën a xam. Talla, xam bàyyi la nga nuyu ak ami internet Dakar Live.
Waa Mass, maa ngi lay siyaare di wax asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Dakar Live, asalaamaaleykum sama PDG, sama papa laa mën a wax, sama xarit chéri Khady Lo, muy Moustapha Tall.
Macha Allah.
Waaw, wala gisee teewaay bi nag, fi ngeen ñëw tey muy kër gi, man doo fi waykat. Mën naa ni doom laa fi, xarit laa fi, soppe laa fi, mbokk laa fi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu moo waral tey teewaay bi. Jaajëf.
Macha Allah, wax nga ko parce que yéen ñaar du tey laataay politique, man laa xam ne yéen ñaar xamante ngeen. Te yàgg nañ ñëw studio sax di ko defal émission foofu noonu. Ah, am na yoo xam ne sax souvent day bëgg mu fës. Sa waay dugg na ci politique, nan nga koy jàppale ci loolu?
Waaw, xam nga ñun dañ nekk ay ndaw avant tout, ñu nekk ay patriotes sénégalais, yor sunu carte d'identité di voter comme tous les citoyens ni ñuy voter pour seen réew. Mais man, avant may ñëw ci côté politique bi, damay ñëw ci aspect nit ki, ci personnalité am, ci dignité am ak ci aspect social.
C'est vrai. Social.
Avant tout, parce que Moustapha Tall, il est trop social. Mën naa ni dafay yor benn 100 000 francs wala mu yor benn 50 000 francs, def ko ci farata.
Talla, macha Allah, gis nga nu nga bettee sa waay tey ñëw ci këram. Gis nga waa Dakar Live li ñu ko defal. Ñëpp duñ waxati Talla ak ki nga xam ne mooy Moustapha Tall lan lañ seeq, parce que yàgg na, du tey. Mais tey dama bëggoon xam rek seen relation pour ñenn Sénégalais yi xam ne lii moo leen boole.
Waaw, sama relation ak Moustapha Tall, mën naa ni diggante doom la ak papam, diggante mag ak rakk, diggante PDG ak ki nga xam ni mën naa ni daf ko gëm, daf ko bëgg. Parce que boo xoolee, avant maa ñëw ci côté relation wala dara, donc nit ki en personne man laa bëgg a wax, parce que nit ku nekk tamit ak li la Yàlla may. Te amana fii mën naa ne ñun les artistes dañuy fréquenter kër gu ne, dañuy fréquenter kilifa yu ne, waaye man ku mel ni Moustapha Tall, mën naa ni yombul ci jamono ji, parce que ki nga xam ni su amee 10 dërëm du lekk juróom yi bàyyi moroomam. Et que boo xoolee tamit lépp lu mu defal nit koo xam ni mi ngi ci mbedd mi, boo fëggee buntu këram bi dugg bi këram, defal na ko waa këram, mooy ko du Sàmb alaar. Ba pare muy jeune boo xam ni jeune bu am ambition la. Bëkki dem rek moo ci mujj bi coronavirus commencé, ñu nekk ci taw pandémie, Moustapha Tall kenn jàppalewu ko. Moustapha Tall, papam du ministre.
Dëgg la.
Du milliardaire.
Waaye te amul benn poste tamit.
Te am benn poste. Moom mu volontaire u nekk jeune, liggéey ba am alalam. Ne man Yoff laa dëkk, Yoff laa juddoo, Yoff laa yaroo, dama koy delloo jeunesse Yoff, jeunesse Yoff. Benn jour ñu ànd man ak moom, ñu dem ba Brioche Dorée Yoff. Ma gis Moustapha day taxaw ci Brioche Dorée bi, jeunes yi nga xam ni peut-être seen loxo jotu seen ginnaaw, Moustapha di jënd ay mburu di leen ko jox, di leen jàppale ci yenn affaires yi. Mu def ko trois fois, quatre fois. Ma posé question parce que man dama sob, ma ne ko: "Wiz, yow ma gis saa boo wàccee rek nga dem foofu Brioche Dorée, baal dem ci publicité bi sax, taxaw fa di kii." Mu ne ma: "Man avant maa am dara aw yenn saa yi daanu ma am lu ma lekk te damay bëgg lekk yenn yi, Xam nga nit mënul manqué lu mu lekk, ndax kër goo dem am na lu ñu lekk. Mais yenn saa yi tamit nga gis loo gën a lu gën a kawe nga bëgg ko lekk te doo am moyen bi. Moustapha daan dem foofu, nee na ay mag dong ko defal. Bu ñëwee bëgg croissant, ñu jëndoo croissant. Léegi nag moom bu demee ba am ko, jeunesse su Yoff tamit day dem taxaw foofu di leen ko defal pour ñooñu jàng ci moom exemple, bu ñu amee defal seeni rakk. Donc kii c'est un homme d'exemple. Bi pandémie commencé ba tey, mos nga maa gis ma kaas, mos nga maa gis ma génn bokk ci xeex. Waa kon jeex na. Mooy que àdduna ko am wéeruwaay doo neex bu max. Te man am naa wéeruwaay, te mooy sama wéeruwaay, ndax sama papa moo yëkkati loxo dénk ma ko. Muy nit ku baax. En global daal, li ma mën a wax ci moom mooy ñun ay patriotes sénégalais lañu, ay jeunes lañu, te ñun tey ñoo mën a yëkkati flambeau bi, def loo xam ni suñuy papa wala suñuy maam defuñu ko. Te wóolu naa ko, te gëm naa ni bu nekkoon njiitum réewu Sénégal mën na ko doxal ci tabeem, parce que tabeem mooy base bi. Mu am jabar ju baax, Khady Lo, parce que jigéen mën naa ni ba may ànd ak Moustapha boobu, Moustapha amagul soxna. Mën naa ni jigadiwu ma ko. Waaw, ñu ànd rek, waaw, Yàlla def lii. Mais Khady Lo tamit ñëw nekk ku baax, nekk koo xam ni ñun kër gi fii bu ñu fa ñëwee, mën naa ni man doom laa fii, sama morom la, waaye yaay laa koy owee, parce que yaay cër la. Day joxe lekk bu doy. Soo fekkulee Moustapha sax, yenn saa mu dugg ma ci néeg bi, laal ma lu duuf, ma génn rek daw. Muy ku baax, di leen ñaanal Yàlla seen sëy bi ak seen ànd bi.
Macha Allah.
Yàlla bàyyi leen fii.
Talla, doguma la. Li ngay wax dafa am solo trop trop trop. Waaye comme tey dafa nekk bésu Saint-Valentin. Talla, yow amoo jabar de?
Non, man je suis célibataire.
Waaye tey bésu tey bi, benn nga wala ñaar?
Non, man aw ma.
Non, mais amoo jabar laa wax, mais benn nga wala ñaar, olof laa la.
Benn laa am ci lan wax kay wax. Waaw, man Baye Fall laa. Non, man aw ma. Musique bi rek, musique bi rek, musique bi rek. En plus di la wax ni man tey boo gisee kër gi sax ma fi gën di ñëw, jëmmam ci la bokk. Waaye dama ñëw fekk fi samay xarit, samay rakk, samay mag ñuy àndandoo, muy Alaaji Cissé, Alaaji Taal, Sëriñ Mbay Loo Ndaam, ah, ak gaa yëpp ñi nga xam ne ñu ngi si kër gi. Ñoom ñoo ma yóbbante yónni, ndax Moustapha bañalu leen dara. Lépp lu ñu soobu kaw ba suuf, Moustapha defal na leen ko. Namuñu dara ci keneen. Te nekk nag mën naa ni boo amee li nga xam ni jafe na ñenn ñi, da nga koy téye ak sa fukki loxo ak juróom-ñaar. Te ñun du ñëpp ñoo mën a wax. Peut-être man maa yëngu ci wàll bi, moo tax ñu yóbbante ko. Mais sant nañ la, gërëm nañ la, di la ñaan Yàlla nga dund, nga dund, nga dund ba féetee ko ay ati at. Te dafa am jaar-jaar, dafa am jaar-jaar. Ni mu mel nii nii nii, tëbul tëbul rek mel ko. Xalaat liggéey boo xalaat ki liggéey na ko. Non, dama ne la liggéey, xam nga tung tung ne du teew ñi nataal. Liggéey boo xalaat jaar na ci gardien, jaar na ci jaay jën, jaar na ci jaay ndox. Yaa may dégg? Barki Sëñ Tuubaa, muy jàmbaar. Parce que jeunes yi dañuy gis benn nit rek, ñu foog ni kii dafa juddu rek tekki.
Rek di dawal oto rek ñu foog ne.
Dégg li ma la wax, kenn mënul guux maay nam. Ku guux gaam, ku guux maay nam rek dafa fekk mu neex ko. Booy town la, nante la. Dafa jaar ci town bi, xam town ba pare, Yàlla teg ko responsabilité, jox ko famille, muy gérer famille bi. Lu waaye ñëw wax mun la waaw d'accord, amul problème, bu may defal la. Mais ki du dof de, nit la de.
Xam ba ca la quoi. Mais yow moom ñu ngi lay sant di la gërëm.
Kontaan naa.
Franchement parler, nit ku baax nga, nit ku am yar nga, mais tamit nit ku wàccee sa bopp nga. Yow moom gaayinu maas nga, borom pub de yéen ñaar moom ay gaayen ngeen quoi. Waaye Ñu ngi lay sant ah.
Macha Allah. Kontaan naa.
Waaw.
Jeex na, kontaan naa, jaajëfatee.
Du ma fàtte tamit sunu, du ma fàtte tamit nekk maire Yoff, nekk maire Yoff, xarit des Layènes, xarit bu Seyni Laay, xam bu Seyni Laay si man rek, dafa si man rek. Di bëgg daal képp ku ñu doon seet, di bëgg daal képp ku ñu doon seet.
Macha Allah, waxtaan bi neex na lool. Macha Allah, waxtaan bi neex na lool. Sa jaar jaar, waxtaan say xarit, waxtaan sa jaar jaar, waxtaan say. Waaye yow tamit nga nekk nit ku ñàkk ki ñaan. Waaye yow tamit nga nekk nit saa su nekk bu la nit ñi soxlaa rek, koo xam ne saa su nekk bu la nit ñi soxlaa rek jafe na, nga yëkkati sa téléphone, loolu jafe na. Mënoon nga ne damaa yor sama 100 francs, mënoon nga ne damaa yor sama 100 francs, mais xooloo loolu, da ngay ànd ak nit ñi te Yàlla mais xooloo loolu, da ngay li ñuy ñaanal daal mooy ne Yàlla yéen bi, li ñuy ñaanal daal mooy ne Yàlla yéen bi am nga ko bu baax ci Sénégal, am nga ko Yàlla bu baax ci Sénégal. Mbir mi nag yombul, waaye mbir mi nag yombul, waajur bu góor fa la toppal rek, sa waajur bu góor fa la tegoon ci.
Ànd ak say ñi nga xam ne ñoo nekkoon say nit, ànd ak say ñi nga xam ne ñoo nekkoon say nit démb rek moom, ndax nit ko amul nitu démb rek moom. Mais nag di gërëm tamit aussi sa gars yi kër yi, di gërëm tamit aussi sa gars yi kër yi, ñoom Njóoba, ñoom Njóobalaay moom si man la bokk. Njóobalaay moom si man la bokk baax a baax la. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Gars yi nag, comme ni lay sant rek, gars yi nag, spécial plateau Saint-Valentin, spécial plateau Saint-Valentin la fii ci Dakar lay waxtaanee li nga xam ne mooy mbégeel, waaye tey waxtaanee li nga xam ne mooy mbégeel, waaye tey ñu dalaloon fi, nee naa la nekk benn leader politique, nee naa la nekk benn leader politique, man sax ñu leader ràññee nañ ko ci muy def, ñëpp ràññee nañ ko ci muy def, koo xam ne dimbali nit ñi, xol bi moo ko sonal, xol bi moo ko sonal. Touba, Kaolack, Diourbel, foo mu dem Kaolack, wax benn, foo mu Yàlla ko Yàlla wax benn rek, Yàlla ko Yàlla du ma wét benn yoon rek, ñu seen décoration benn yoon, parce que ñu seen décoration bi ci baax xam ne waa jot na décoration bi nga xam ne waa jot na décoration bu am solo, li nga xam ne mooy bu am solo, sama xarit nga xam ne mooy Fatou sama xarit am baax a baax. Numéro nag mi nekk baax a baax, numéro nag 663 39 663 39 34. Boo ko wootee xew, dafa leen décoration, ngénte, lépp loo xam ne ngénte wala lépp loo xam ne nga xam ci décoration, te incha Allah di nga kontaan. Waaye tamit incha Allah xoolee li nga, waaye tamit bu ngeen xoolee li nga xam waa King Optique ñoo fi jaar, waa King Optique ñoo fi jaar, ñoom ñu ngi Castora, 77 495 71 495 71 71 77 71 71. Waaye tamit soo xoolee tey sama xel yàgg naa di leer, xoolee tey sama PDG yàgg naa di leer, xam naa di ma ree PDG publicité, xam naa di ma ree di salaire ma xel.
Jaar fi nga xam ne mooy Kia Fashion Hair, fu nekk foofee ca Yoff Apix. Ñoom aussi seen numéro téléphone mu ngi 77 686 65 06. Ñoom dañuy def lépp loo xam ne pédicure, manicure la. Waaye tamit soxna Khady Lo, maa ngi lay ñaan nga dem foofu noonu, dem ñu lett la, waaye tamit defal la lépp loo soxla ci yëfu jigéen. Yow tamit Moustapha, demal foofu ñu defal la soin de visage, doo ko rëccu de. Kia Fashion Hair mi ngi Yoff Apix. Ah, waaye yëre bi nag ni muy rafet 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 yëpp yëpp yëpp, moom moo waral mbir mi. Loo Ndaame Siré Moustapha, Moussa moo nekk borom MDS collection. Moussa, boo demee Colobane foofee fi nga xam ne mooy station Olala bi ci rond point bi, boo laajee place am ñëpp dinañ la ko won, parce que ràññee nañ ko fa ci li nga xam ne mooy costume africain, waaye ci yëre jigéen aussi da koy ñëw, ndax boo xoolee madame Lo moom moo ko ñëwal, man li ma sol moom moo ko ñëwal, moom aussi lu mu sol moo ko ñëw, moo ko ñëw. Numéro téléphone am nag mu ngi nekk li nga xam ne mooy 78 150 40 93. Donc ñooñu ñoo ñu jàppale si li nga xam ne moo nekk mbir mi. Bu ma fàttee tamit ñeneen nañ ma jéggal, parce que mbir mi daa neexoon lool. Tey Moustapha lañ fa dalaloon. Waaye tamit di remercier équipe technique bi yëpp, Bokar, Ibou, ñëpp, mais moo PDG Massamba, di ko sant, borom pub de jeunes yi aussi tamit. Massamba maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que li nga gis ni ma yor moom moo ko defar. Képp ku bëgg loo xam ne visuel la, lépp loo xam ne ci support communication la, ba ci li nga xam ne moo nekk logo Dakar Live bi, waa pub de jeunes yi ñoo koy def. Ñoom suñuy partenaires yu baax a baax lañ, te saa su nekk ñu ngi jàpp ci combat bi. Di gërëm nag sama chauffeur bi, ah, parce que bëggul ma tudd turam, moo ma jëlee sama kër indi ma. Waaye tamit nag damay remercier ñu jàpp ci combat bi. Gars yi temps yi dégg naa damay woyaan, mais grave, parce que temps yi waa Amérique tamit chaque jour ñu oo ma téléphone, dama booy xam dama bëri famille gambien, booy mbokka ñu ngi lay seetaan, dañuy dund si live bi, bàyyi mu tudd leen tey. Lu ci mel ni OJ borom Amérique, Laykoor aussi sama grand frère boobu nekk Gambie, moom tamit borom bitim réew, nee na bëggul ma tudd dëkk ba mu nekk. Waaye di nuyu nag sama yaay boo xam ne dafa sës si ma rëkk te du ma rëkk, muy Adja Gass, borom Angleterre, borom Gambie. Xam naa ne incha Allah sax du yàgg dinañ dem seeti ko Gambie. Waaye di nuru ki nga xam ne nag mooy sama yaay xol, Adam Badiane borom France. Di nuyu sama yaay bi ma jur, borom Kaolack, Mamadou Ndiaye. Waaye di nuyu quartier ba ma yoroo ca Kaolack, muy Sam bi nga xam ne ñoom ñoo tax ma doon li ma doon tey, parce que saa su nekk ñu ngi may dimbale. Ah, mais di remercier aussi tamit li nga xam ne moo nekk samay xarit, samay andi jàmm. Waaye di remercier première dame, di remercier première dame bi nga xam ne moo nekk suñu xarit, suñu lépp, muy madame Diop Adama. Bëggul ñuy tudd trop, mais tey dinañ ko tudd. Mais di remercier gars yi jàpp ci combat bi yëpp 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 yëpp. Ah, ñu ngi remercier ñëpp, di leen jox dox daje nag ba beneen yoon. Lii moo nekkoon seen spécial plateau Saint-Valentin fii ci Dakar Live TV. Di leen wax ne leen fii rek la, amul feneen. Dakar Live TV day dem, kenn du ko téye. Ñi si des topp leen suñu ginnaaw, ñu won leen yoon bi. Jërë ngeen jëf.